Ba lépp di benn, xol yi di benn, jëmu yi di benn, wax mante doon benn, waaye xalaat na rafet ba lépp di benn. Ndaanaan yi laa bëgg woo.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu fii ñu leen di nuyoo seen télévision mag bi ñu naan ITV. Dimanche bu jot 20h45, seen émission Géewu Ndaanaan yi. Ginnaaw bi ni sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm suñuy waajur, sant sama sëriñ, sëriñ Ousmane Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Mouhamadou Moustapha mooy Xaadim Rasul. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, di ñaan ci réew mi jàmm. La maam Abdou Aziz Dabakh daan wax ni boo amee sa ëmb mu nekk ci gaal gi, da nga ñaan Yàlla gaal gi mucc. Su gaal gi muccee, sa ëmb mucc, la nekk ci ëmb bu mucc. Gaal googu nag mooy Sénégal. Kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Ñu ñëwaat ak yéen seen émission Géewu Ndaanaan yi, ni ñu koy defee saa su ne, di nuyu waa kër gi, di ko tàmbalee ci bopp bi, le PDG, président directeur général, El Hadj Mamadou Ibra Kane, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Alassane Samba Diop, directeur télé ak rajo. Di nuyu bu baax a baax monsieur Mamadou Ndiaye, nga xam ne moom lañ def chargé de communication E-Média. Di nuyu itam bu baax Boubacar Diallo, l'infatigable, encore une fois di ko jaalewaat waajuram woowu nga xam ni mooy sunu baay boobu. Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg ci loxo. Di nuyu nag téléspectateurs yi, ndax yéen yéen a tax ñuy góorgóorlu saa su nekk, ndax kiy wax, kiy déglu ak di ko xool mooy mbokkam. Te yéen da ngeen cee boole di ñu foo la ñu gis, di ñu encouragé, di won ni li ñuy def yéen a ngi koy yëg, li ñuy def yéen a ngi ciy gis seen bopp. Waaye nag loolu yëpp ak ñaax la ci ñun, ak dolliku la ci ñun. Te ki la naan topp si dafa bëggul nga daanu. Kon yéen mënuñu leen a fay, yéen téléspectateurs yi ITV yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di wax nag émission bi niñ koy defee saa su nekk rek, li ma naan équipe buy gagné bu nekk kenn du ko changé. Le consultant des consultants, Alaaji Mass Samb, moom lay bokkal plateau bi toujours. Ñu war a waxtaane tey kenn koo xam ni ci réew mi la bokk, kenn koo xam ni ci kilifay réew mi la bokk, kenn koo xam ni ay mbiram boo ko dee wax sax, ku ci nekk am na fu mu lu mu wéete ak yow, am fu mu la féete. Muy kan? Serigne Fallou Mbacké. Li tax ñu di ko waxtaane, bu ñu nee Kazu Rajab, xel yëpp dem ci Serigne Fallou. Kazu Rajab nag, li ci aju lépp dafa bari. Li ci aju mooy guddi gi nga xam ni Yàlla sunu borom ci la riñaane sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko joxe woon juróomi julli yi. Serigne Fallou daf daan wax naan Seydina Muhammad dañ lay mën a cëpp. Loolu yëpp nag dinañ ci war a waxtaan ak kiñ ci war a waxtaan te di suñu invité. Waaye balaa maa dem ci invité bi, comme ni ma koy defee saa su nekk, ginnaaw bi ma leen nuyoo ngeen fay ma, damay bàyyi le grand consultant des consultants, Alaaji Massamba Géwél Louga, sama mbokk, sama xarit, mu nuyoo ak yéen ba pare, ñu soog a wax nag suñu invité bi mooy kan. Alaaji Mass, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Sall, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di nuyu téléspectateurs yi ni seetaan yëpp à travers ITV, di nuyu borom kër gi, comme ni nga ko waxee, kuy dem ci kuy dugg ci kër da nga jaar ci buntu ba. Nuyu le directeur Maam Ibra Kane, Alassane Boubacar Diallo, macha Allah, Mamadou Ndiaye, waa kër gi yëpp. Di nuyu techniciens yi ci régie bi, caméraman yi, di sant ñëpp. Di nuyu nag sunu invité bi ñu dalal tey. Macha Allah, di rafet xam-xam lool. Te macha Allah boole ko yar ak teggin. Di ko ziar. Waaye di ziar, di nuyu xalifa général kullu murid, Serigne Mountakha moom Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Cheikhul Khadim. Jàmbaari Serigne Touba ji nga xam ni macha Allah lu baree baree bari def na ko ci réew mi. Lu baree bari liggéey na ko. Keroog bi ñu toogee jàkkaarloog moom, keroog dama ko ni sa xalifa général gii bu doon permis de conduire da ngaa lang sa bos ba jot ci.
Waaw.
Waaw, li tax moox la ko mooy sa waajur yu baax yi, kenn ku nekk liggéeyal ko ba mu gërëm moom. Ndax boo dee xool Serigne Mountakha, Serigne Mourtala moom Cheikhul Khadim tudde na ko doom. Te loolu ngërëm la.
Waaw.
Mu liggéeyal leen, waaye sa mag yu baax yi fi nekk, kenn ku nekk liggéeyal ko ba mu ngërëm moom. Moom rek nga gis mu takk ndiggam, summi mbaxanaam, summi dàllam, dem ci Alaaji Baara moom Cheikh Mamadou Fadilu, macha Allah, ni ko damay jéggulu ci jumaa ji ma liggéey ba war ko ubbi te amuma ci woon sa ndigal, maa ngi koy jégguloo dunduk Sëriñ Basiru muy 72 million. Moom rek ko def. Kooku kon muy Sëriñ Muntaxa def lu rew ci lu am solo ci réew mi, Alaaji Sall. Keroog bi corona duggee ci réew mi, moo njëkk a génn 200 millions joxe.
Waaw waaw.
Keroog bi nga xam si lañ leen dafa jumaay Tuubaa ji, moo ci joxe, Tiwaawan ji moo ci joxe 100 millions. Jumaay mag moom kër Maam Mor Jaara mu joxe ci 100 millions. Barki démb bi xale yi labee ci géej gi, mu jox leen 50 millions. Barki démb bi réew mi bëggee tàkk, moo ko fay. Joxe 50 millions.
Waaw.
Kooku mooy Serigne Mountakha moom Cheikh Mamadou Bassir. Barki démb li mu def ci julli gii kenn mësu koo gis. Kuy joxe na toog, kuy laaj na ñëw. Serigne Mountakha rek ko waxagul. Kon kooku ñu ngi koy ziar, Alaaji Sall.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ko nuyu bu baax, di ko ñaan fan nu gudd ak wér. Waaye noonu la ko ñaane Serigne Babacar Sy moom Serigne Mansour moom sunu maam Alaaji Malick. Di ko ñaane sunu kilifa yi diine, Ñaseen, Laayeen, Cenaba, Léona Ñaseen, bàyyiwul fet bu Kunta, surtout yonent yi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ziar réew mépp nag, di ñaan, di leen ñaanal ñoom jàmm. Ndax seen jàmm mooy jàmm réew mi. Gis nga yi nga xew yëpp ñu muy xew feneen, li tax Yàlla duñ suturaal mooy mag ñu baax ñooñu Yàlla jox ñu ko, Alaaji Sall.
Wallaay.
Kon ñoo ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla sàmm la te suturaal la.
Amiin, amiin.
Te guddal fan wi. Di sant bu baax, di ziar nag ci Kazu Rajab gi nu jógee. Di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, waaye def ko ci réew yi nu wër yëpp. Ndax fépp fu amul jàmm rek mën naa law ba tequnu. Kon na am na jàmm am fépp, ndax jàmm moo gën jamaa, te jàmm rek moo gën jàmmaarloo. Yàlla na ko Yàlla defal, Alaaji Sall.
Jërëjëf Alaaji Massamba Diop Louga, macha Allah, nuyoo bi matale na, macha Allah, ni nga ko waxee rek. Di nuyu itam sunu mbokk yi nga xam ne ñu ngi préparé seen ziar bi, muy waa ahlu Bayt Rasul, mbaa waa kër maam Limaamu Laay, xam ne appel bi ñu ngi koy préparé. Ñoom it ñu leen di ndokkeel, ndax bis la boo xam ne tamit ku ne xam na ni daal sunu mag ñi, li nga wax léegi rek, réew yëpp ñu wër, lii ñu am ñun am, ñoom amuñu ko. Moo tax nag jàmm ji fi nekk, sunu mag ñooñu da koo ñaan. Yàlla du maye pare di ko nangu. Te Yàlla da leen a may seen allahuma, Yàlla nangu na ko ba pare. Moo tax ñi ngi leen ndokkeel ñoom it, waa ahlu bayt rasul, waa kër maam Limaamu Laay, ñi ngi leen di ñaanal appel bi ñu jëm, Yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaan, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Suñu invité nag, dañ koy wax Seydi Makhtar Ngom, sopp na bi, muy nit ku baax, di sunu mbokk, man di sama goro, di sama xarit, di sunu kóllëre. Man ak moom ak Maas mi def nañu benn émission bu mel nii fa ñu nekkoon ci télévision muy ITV, nga safrala muy DTV, defoon nañ fi émission bu mel nii. Moom lu ma sumb rek mu fóotle ma, te wax dëgg Yàlla nit amul lu dul mbokkam. Dañuy wax naan nag pita xëtee mbokkam, ñu ne ko lu tax, ñu ne ñoo bokk ab yel. Looloo tax moom lu ma sumb rek daf may fóotle. Boo xam naa ni boobu sax da la rëcc, mais jox naa la ko, gaañ naa la balaa nga maa gaañ. Comme moo tax ma gaañ la noonu yow. Waaw, Seydi Makhtar, maa ngi lay ziar baax Ngom, di kontaan nag ci wuy si bi nga ma wuy si. Ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi.
Waaw, أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله لا نبي بعده. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا قطب الرباني خادم رسول الله Cheikh Ahmad Bamba، وعن قدوته المريد الصادق الأكبر Maam Cheikh Ibrahima Fall باب المريدين والمريدات ومن تبعهم بإحسان إلى يومنا هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alaaji Sala, maa ngi lay delloo nuyoo bu rëy bu tedd boobu nga ma nuyu. Waaye du nuyu tamit bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan télévision bu mag bi di ITV ci seen émission bu bii nga xam ne tubaarkàlla ñëpp a koy seetaan. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di kontaan ci dalal bi lool nag. Di tàmbalee ci samay kàddu sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Sëñ Touba.
Parce que
Di ñaanal Sëñ Muntaxa bu baax, comme ni ko sama mbokk mu baax mi waxee.
Alaaji Massamba.
Waaw, moom nuyoom bi ak li mu wax Seex Muntaxa dafa matale, kenn mënu cee teg dara. Waaye daal maa ngi koy toppandoo ci li mu wax, yal na ko fi Yàlla gën a yàggal.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Waaw, yàggal fi Sëñ Babacar Sy Mansour ak turux yëpp.
Amiin.
Ndax Sénégal loolu rek la am.
Amiin.
Di ziar sama bunt ci Sëñ Touba, Sëriñ Mahmoudan ibnu Sëñ Cheikh Mbacke moom Sëñ Dan Marema Daam.
Macha Allah.
Waaw, bismillah. Waaw.
Jërëjëf Seydi Makhtar, mi ngi noonu, Makhtar Ngom tey moom moo doon sunu invité. Ñu war a waxtaanee ci Serigne Fallou. Serigne Fallou ci mbokk gi mu bokk ci réew mi, ndax léeg-léeg bu ñuy waxtaanee sunu mag ñu baax ñi, ci côté diine ji rek la ñu ëpp lu ñuy wax. Ba doon fàtte ni sax ki ñuy waxal dëkkul ci réew mi. Te dañoo war a xam ne ñoom ñoo ñuy waxal, ku mel ni Serigne Fallou ci réew mi la bokk, sénégalais la, di nit ku ñuul, bokk ci askanu maam Maaram, bokk ci néeg boobu ñu naan ak jax réew. Serigne Touba Xaadimu Rasul di waajuram, Soxna Awa Bousso di waajuram. Dafa bokk ak Serigne Touba, Serigne Touba jur ko pare mu wëlbati ko bokk ak moom. Waaye moom nag moo jëloon ak njureelam lépp jënd ko ak taalibe.
Yoonu murid tey ji lu baree baree bare am ci Serigne Fallou bi ko magam ju baax sëñ Modou Moustapha fondement ba pare, Serigne Fallou nag moo yëkkati. Bu mu yëkkatee ba rasé, Serigne Fallou, Serigne Abdou Lahad moo nag ñëw, moo ñëw def finition. Ba tey ni mu egsee ci sëtam bu tedd bi, sëñ Mountakha Bachir. Kon mun naa ne ku toog rek yaay Serigne Touba. Waaye tey ki ñuy waxtaane muy Serigne Fallou, moom dañu woon maay Serigne Touba waaye maay Sénégal. Ndax Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moomu jur, waaye El Hadj Malick Gueye sama nijaay. Loolu yëpp tey dañ ciy ñëw, moo tax man leen sénégalais la, ci réew mi la bokk, di mbokkum réew mi. Waaye Seydi Makhtar, dañuy bëgg ñu wax ñu ci Serigne Fallou.
Waaw.
Ci diggante mbokk gi mu bokk ak Serigne Touba. Ci soxna Awa Bousso ak Maam Jaara Bousso d'abord. Ñu soog a ñëw ci Serigne Touba nag ak Serigne Fallou, ak Serigne Touba tam ak ay Serigne Fallou ak ay kiraamaam ak Serigne Fallou. Ku ci nekk am nga fu Serigne Fallou jaar jaar ak yow. Taalibe murid bu ne am bis tollu nga bis nga jàq woo Serigne Fallou. Loolu moom leer na ma parce que dama koy natt ci sama bopp. Te ku ci nekk Kazu Rajab bu ñëwee da ngay dégg rajo yi, ku ci nekk di man de Serigne Fallou séq def na sama waajur, Serigne Fallou séq naa ak moom lii, wala Serigne Fallou feeñu na ma, ñaan naa ko lii mu defal ma lii, wala Serigne Fallou nangam, Serigne Fallou nangam. Loolu noonu Serigne Fallou amoon tey ñu war cee waxtaane. Xam naa ne sax dina mel ni puso nga jël benn, dina mel ni géej nga jël benn puso rek toqal ko ci la cay taq, mooy li ñu war a waxtaane lépp mënut a mat, waaye ñu junj ci rek loo xam ni dinañ ci mën a barkeelu ci Serigne Fallou Makhtar.
Jërëjëf Alaaji Sala Bigué, ndeysaan laaj bi am na solo lool, yaatu na it lool. Maa ngi ziarat bu baax sama mbokk mu baax mi. Sëriñ Fallou mi ngay waxtaan, Alaaji Maas. Alaaji Maas sama xarit la, wax nga dëgg, jotaay bu neex la nu amoon. Bi mu toogee rek sama xel dafa ñëwaat ci jotaay boobu. Waaw, ndax moom dafa macha Allah, dafa mokkal xam-xamu géwél lool. Waaw, yàlla na Yàlla aar la.
Amiin yaa Amiin yaa
te yokk la ci barke bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barke bi Cheikh Mamadou Fadal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Alaaji Sala, li nga ko waxee noonu la demee, yow da ngay kenn ci man.
Ndeysaan.
Waaw, ndax saw doxit moo ma neex, moo tax saa boobu ma woowee rek ma ñëw.
Ndeysaan.
Te yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ni da ngaa marqué sa empreinte ci li nga war a dox. Sëriñ Fallu nag, wax nga dëgg, mooy Sénégal. Moom moo ko daa wax. Bu dee ci ab juddu, ci gàttal rek, ci li nu tam ma wax, nga xam ni booy waxtaanee nitu Yàlla, da ngay wax ci juddoom, wax ci njàngam, wax ci li mu def, li mu jural nit ñi. Juddub Sëñ Fallu siiw na. Defe naa Sénégal kenn réeréetu ko.
Déedéet.
Woykat bi dani ko ndayam di baayam, baayam ay nijaayam. Waaw, wàllu ndayam mooy wàllu yaari maamam, ndayam di baayam, baayam di nijaayam. Loolu ko Baay Musaa Ka wax. Ndax mbusoo gi mu bokk ci la Sëñ Tuubaa bokk.
Waaw waaw.
Maam Jaara Buso mi nga xam ne mooy waajuru radiyallahu taala anha, mooy waajuru maam si Ahmadul Xadim Xadimu Rasul, xaadalaahu lahu maxtaara lahu, moom bàjjen la ci soxna sa ci Sëñ Fallu.
Ndax soxna Awa Buso.
Ndax soxna Awa Buso nu bokk néegum Buso be. Sëñ Tuubaa di waajuram. Sëñ Tuubaa maam Jaara jur ko di néegum Buso be. Soxna Awa Buso mi jur Sëñ Fallu di néegum Buso be. Bàyyi soxna Awa Buso ak soxna Jaara bokk bàyyi.
Ok.
Mu daal di jub lool. Nga xam ni moom léegi bi nga nuyee sëñ Babacar Sy Mansour, du ndeye ba ca kanam dana leer. Daa bokk ak sëñ Fallu.
Waaw waaw.
Léegi bi nga tuddee sëñ Muntaxa teg ko ci, jub na lool ndax daa bokk ak sëñ Muntaxa ci wàllu yaar yëpp. Sëñ Fallu di ko juddoo ci Mbàkke ak Mbusoobe. Soxna Awa Buso mi ko jur nag waliyatun la woon. Waliyu jigéen la woon.
Ndeysaan.
Daa ci wax ñaar rek. Mooy xasida gii ñuy wax matlabu sifaa'i fi tawassul ilallahi bil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni sëriñ bi la tawat dal ba tawat ji gañe ko ba tëral ko, mënta yëkkati jenn cër, benn cër mënu ko yëkkati.
Cey.
Waaye xolam duy gi mu duy boroomam ba fees, duy gi mu duy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba fees, tax na sunu borom dina ko may ndimbalul waxtu wu jot mu bàyyi ko mu julli.
Waaw waaw.
Dina am kattanu julli, waaye su jullee ba pare rek, fu julli gi jeexee rek mu tëddaat, dootul mën a yëkkati benn cër.
Oh.
Mu bëgg a jàkkaarloog boromam nag pour ñaan ko mu deñ ndax mu mën a jaamu boromam.
Ndeysaan, matlabu shifaa.
Mu daal di jël xalima, mënta bind, mënta def dara, mu woo soxna Awa Buso. Ne ko: "Awa Buso," mu naa, mu ne ko: "Dama bëgg nga delloo bunt bi te wut xalima ak daa te déglu ma, ndax damaa bëgg a bind ci sama benn cër mënta yëngatu."
Cey.
Te sa diggante ak sa borom kenn doxu fi. Ci li ma bëgg a wax, ku dara dox sa diggante ak sa borom du ko mën a wax. Soxna Awa Bousso toog ci wetam jël xalima ak daa mot la bu sifa yi yëpp. Soxna Bousso, Sëñ Tuubaa yi wax Soxna Awa Bousso mu di ko bind.
Laa ilaaha illallah.
Ba xasida gi jeex. Dafa jeex rek Sëñ Tuubaa ni ñokket mel ni puso bu nu nocc ci moom mu set.
Laa ilaaha.
Bi mu ne ñokket nag loo ko wax nag leen yaa mën a yoru mu dafan kullu daa i falaatu fare mat la ba sifaay boobu moom Sëñ Tuubaa ko ca def.
Mooy kase ba.
Waaw, mooy kase ba, mooy mode d'emploi bi moom moo ko ca def.
Mooy mode d'emploi ba.
Waaw.
Ok.
Beneen bi Sëñ Tuubaa woote ci Tuubaa ne dama bëggoon kuy soxna nga ut loo barkeeloo ci Soxna Awa Bousso, loo ko mën a terale, loo man rek na nga ko def. Soxna yépp jóg ñëw teral ko. Mun leen xam nga lu ma ci jublu, mun naa mu ne dafa am ngërëm ci boromam loo xam ne bu ëllëgee lu ma mënal góor Soxna Awa Bousso dina ko mënal jigéen. Ma bëgg kenn bañ leen cee jëkk.
Ah waaw.
Waaw, kooku mooy Soxna Awa Bousso. Sëñ Tuubaa nag jot a waxtaan rek ndax moom asamaan la.
Waaw waaw.
Waaw, moom dafa naa ni.
Waaw, boo taxaw foo taxaw gis.
Waaw, foo taxaw gis.
Waaw, asamaan la.
Foo taxaw gis.
Waaw, foo taxaw gis. Jot bu xante foo taxaw gis.
Bi mu ganee àdduna moom Sëñ Fallu ci Daaru Salaam, guddik àjjuma la gane àdduna. Bët set di 27 ci rajab. Te ci la yonent bi alayhi afdalu salawaatullahi wa salaamu riñaanoon. Gisee ak borom loolu dong doy na ci Sëñ Fallu raw gaa yi.
Waaw waaw. Waaw, wala rek doy na.
Doy na sëkk Sëñ Fallu du yam ak kenn. Mooy bis bi yonent bi di riñaan. Ci la gane àdduna. Moo tax it am na ci ngëneel yu rëy. Ndax riñaanu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan nu ko nettali. Yàlla moo wàcce aw saar tudde ko Isra, mooy riñaan gi. Ñu defee ne ca saar wala yem, mu dàppale ca bopp saar ba nettali. Subhaana allasi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila masjid al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir.
Cey.
Muy ay ju doy waar joo xam buñ ko doon firi tey dana doy émission bi ca du ciy jeex.
Wallaay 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 wallaay.
Waaye loolu doy na Sëñ Fallu am doole.
Waaw waaw.
Bisu ko moo tax mu ne lay gi mën a cëpp. Loolu li muy tekki bari na.
Torop.
Yonent bi dañu lay. Lay gi yonent bi mooy ñëpp la féete kaw. Waaye bi mu féetee ñëpp kaw maa jëkk a wàcc. Loolu lay tekki.
Waaw waaw.
Loolu lay tekki ci Sëñ Fallu. Ndax gis nga yonent bi, bi ko Yàlla ne bi abdihi ci jaamam ba. Booba la raw ñëpp. Pourtant jaam bi mu ko doon tuddee jaam. La raw ñëpp.
Bi abdihi.
Waaw, ndax kenn ku mat jaam Yàlla amul. Da ngaa nekk ci biir njaamu gi kay di jaamu.
Waaw.
Ñàkk a mat jaam moo tax nit ki Yàlla moom la wërsëgal la nu ko soobee nga sàggan ba nekk ci lu ko neexul moom, baa nga ñàkk ko bàyyi xel ba pare mu bàyyi la ci njaam gi. Loolu mooy ñàkk matadik jaam. Ki Yàlla baaxee bu mu gindiku jub di ko jéem a jaamu xam ne jaam laat toujours du mucc ci lu naqari Yàlla, du matal li ko Yàlla sant ndax manqué njaam. Moo tax ki matub jaam dong la Yàlla tuddee jaam. Moo tax da nga naa abduhu wa rasuluhu. Moo tax jaamu Yàlla bi yonent bi doon moo gën a kawe yonent gi. Ndax mu nekk mat Yàlla jaam sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw waaw.
Ci guddi googu la Sëñ Fallu gane àdduna. Mu gane àdduna xëy Sëñ Fallu, Sëñ Tuubaa julli fajar rek yónnee ci Soxna Awa Bousso. Nee leen ko bu leen ko jox wen, bu leen ko bindal toqantal ndax koor la àndaale. Ñu ne ba kañ? Ñu ne ba jant bi so ndax daa woor.
Moom Sëriñ Fallu.
Moom Sëñ Fallu. Gane àdduna diir bu gàtt, maam Seera Fall ñëw ni salaamaaleykum, mu ne waa ah daa mel ni Sëñ Bamba daa am gan, mu ne waaw waaw yëg nañu ko kay. Noonu ma woon gan gi ma siyaar ko, mu daal di koy tiinu ko, ah gan gi teel ngaa atte àdduna lool de, atte nga jamono de sax bool boo garaat nga daale. Maam Seera Fall de ne Sëñ Fallu bi mu gënee àdduna garaatu atte jamono la àndaale.
Cey.
Mu di ko xool ba jàgg mu ne ko ah waaw bu ma fàtte bu boobaa rek daal di jël àddiya teg ci kaw lal bi. Looloo waral nag Waaw, mooy ma fàtte moo tax bu Cheikh Modou Moustapha al Karim xalifatul awwal li taifatul muridiyya.
mooy bu ma fàtte. Cey Cheikh Ibrahima.
Waaw, Cheikh da bokk ci Cheikh Ibra Fall kenn xamul lu mu doon.
Cey Cheikh Ibrahima.
Bi sëñ Modou Moustapha tàmbalee jumaa ji ba yëkkati ñaari soro di xutba bi, foofu la jumaa ji rawoon bi sëñ Fallou di jël. Sëñ Fallou ci yokk ñaari soro yi féete penku, yokk ci soro Seera Fall bi. Waaw.
Muy ñetti sooroor yi.
Mu ñetti soro yi mu doon juróomi soror. Ba mu yeggee 7 juin 1963 la sëñ Fall toog ci ngi gis gi jublu penku, daa dem ma Njaay, ana ma Njaay, ana ma Njaay Binta, ana Mbay Ndaw, ana sëñ Modou Xabaan. Woo mag ñi ñu daje. Mu ne waaw kay dafa mel ni jumaa ji la ñu bëggoon, mu ne ko mel na ni kat ndax fii dong lañ ci toll nag. Ni ko daal di tiim sëñ Tuubaa ni ko kama kunta ta'malu yaa xadimu bii hunitu fi daari naay mi. Waaw waaw, fii lan la tollee ndax fii lan toll, boo nu ko weesaloo nu weesal la ko ndax jar nga ko yow Bamba. Waaw waaw.
Ci sëñ Fall.
Daal netti xeet junni Daan ne waaw, sama soroor bi ko xam ku ma ko tuddee yaa moom junni bi.
Waaw waaw.
Ku ne diraam.
Oh.
Yonent bi lañ koy tuddee. Ñi naa Babakar Sadiq, ñii lim saaba yi, ndax xam nga saaba yi mooy nattukaayu diine.
Waaw, waaw,
Sëñ Tuubaa nee na ñooy sunu baay ci diine.
Ndeysaan.
Ku ne ñu xalaat ni moom la, waa ji duma lay tuddee ma ko ñoo ñu ñëpp de. Si mu xamal ne ko waa Sëñ Fallu, kon comme noonu xamuñu ko, wax nu nag koo koy tudde. Mu ne waaw kay, mu ne bàyyi Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Mooy leeral ñëpp, ku mu niitalu doo leer.
Lam Fall.
Waaw, daal di waa junni du roxoos, maa moom sama junni.
Dafa neexoon.
Waaw, dafa neexoon, dafa neexoon, dafa déggoon àdduna. Sëñ Fallu dafa déggoon àdduna.
Oh.
Waaw, dafa dégg ab afe afe la. Sëñ Fallu danaa wax ni tout était ma sant si.
Ndeysaan, waaw.
Tiwaawan ak Tuubaa, ku ko jàgg ca xam ko. Boo dee murit da nga fonk Tiwaawan, boo dee Tijaan da nga fonk Tuubaa, ndax musunoo jóg ci bokk, musunoo jóg ci jaar di dem, musunoo jóg ci jaloore, ndax benn maam rek leen meññ.
Waay waay, Seydi Maxtaar waay.
Waaw.
Ci.
Ca Tiwaawan boo ko tuddee kuy Tijaan rek tudd nga ko.
Waaw waaw.
Maam Alaaji Ablaye Niass, loolu beneen histoire la. Ak maam Alaaji Malick ni deme woon doy na waar.
Wallaay.
Maam Amad Cissé Pire la kasaalika.
Waaw waaw.
Maam Amad Laman Dramé Andoulaye la kasaalika.
Wallaay wallaay.
Waaw, maam Amad Mamadi Ngóone Ndaak Seck mi nga xam ne moom àgg na ci xare.
Waaw waaw, Thiénaba Seck.
Waaw, mu ngi noonu. Loolu xam nga loolu moo tax xalifaam bi mu toogee ne Sëñ Muntaxa sama mag.
Waaw.
Juumul de.
Juumul, déedéet.
Juumul de. Juumul. Kooku mooy Cheikh Mamadou Fadal ba nga dellusiwaat.
Mi ngi noonu Seydi Maxtaar buy wax sax doo bëgg mu bàyyi, macha Allah, ndax pédagogie bi te it ak li muy wax tamit maîtriser gi mu ko maîtriser dafa am solo. Alaaji Maas Maxtaar dafa ñëw ci, dafa junj. Sëñ Fallou afe afe la, mbokk moom Alaaji Malick la. Jax réew ba la, musoobe la, Mbàkke la. Ma bëgg nga ñëwoon ma ci askanu Maam Maaram ci wàllu juddu. Ndax tey soxna Aminata Lo am na histoire ak Serigne Fallou. Te soxna Aminata Lo mooy waajuru sëñ Moustapha. Sëñ Mourou Moustapha.
Ak sëñ Baara.
Ak sëñ Baara. Dama bëgg ñu tàmbalee foofu. Ak diggante Serigne Fallou ak soxna Aminata Lo. Ak Serigne Fallou ci boppam ni mu bokk ci néegub jax réew.
Waaw, Alaaji Sall, su góor wax na ko léegi.
Maxtaar.
Maxtaar wax na ko léegi ni Serigne Touba, Sëñ Fallou ni maay Sénégal. Waaye loolu noonu la demee. Ndax Sénégal néeg boo ci dugg muy néeg bu baax, néeg juddu, da nga fekk Sëñ Fallu. Looloo tax moom mu xam boppam te dégg àdduna googu wala xam àdduna ji ba xoromu. Moo taxoon mu koy waxe noonu. Ndax Sëñ Fallu, kenn ku ne mën naa wax ak yow. Ak noo ñëwee rek, kenn ku nekk ni nga ñëwee dina la recevoir noonu. Ba boo luñ tere sax boo ko masaana yor, da nga dégg ñu ne yoroon luñ tere, ñu ne ko moom, mu ne Sëñ Fallu ñëw, mu ne maa ko moom. Pour sauver la.
Waaw, sauver la.
Waaw, nit ku am yërmande, baax, am njariñ, xam dégg àdduna.
Bari yërmande lool.
Bari yërmande li nga wax noonu, ndax maa ngi dégg Serigne Babacar Sy, muy Njool Fuuta, monsieur Abdou Aziz.
Yal na ko fi Yàlla gën a bàyyi.
Yàlla bàyyi ko Babacar Sy Abdou moo jur maam Abdou, xale bu baax boobu, macha Allah.
Babacar Sy Abdou. Daa moom Abdou, waaw, ku baax.
Ku baax, ku xam àdduna.
Ku baax te xam àdduna te yaru lool. Maam Abdou mi ñu tuddee maam.
Am yar, Mi ngi noonu, tuddee ko maam jug jël na jukko yëpp nag.
Ku baax, xale bu baax.
Mi ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla fal
Dama Yàlla baax sax ci xale gi moo ko wax.
Waaw.
Waaye nit di nit ku baax rek.
Di nit ku baax rek.
Ku baax.
Yàlla na Yàlla fal ko cet.
Wallaay.
Damay dégg sëriñ, bala maa ñëw ci mbokk gi, dafay leeral loolu, mu ni sëñ Abdou Aziz dafa ñëw gane si sëñ Fallou. Muy dem, sëñ Fallou gunge ko ba Tiwaawoon. Bu sëñ Fallou gunge ba Tiwaawoon, sëñ Abdou Aziz gunge war ko ba Touba.
Tey.
Ñu dem ba Touba, sëñ Fallou àndaat mu ñëwaat ba Tiwaawoon.
Ay waay, xoolal lii waay.
Sëñ Abdou Aziz bëgg a demaat, mu ne ko sëñ Fallou ne ko léegi xam nga lu gën a gaaw, léegi nañ dem ba Louga. Bu nee ba Louga nga ñu ko dem Tiwaawoon, ma dem Touba.
Kenn bëggu la bàyyi sa morom.
Kenn bëgg a bàyyi sa morom. Te li waral loolu mooy Maam Maaram Mbakke. Ndax Ndumbe Sekk ak Farimata Sekk ak Anta Sekk ak Gay Sekk ak Kumba Sekk bokk ndey ak baay. Farimata Sekk dem kër Maam Maaram Mbakke am ci Ahmadou Farimata ak Ibra Farimata ak Cerno. Cerno Farimata, Amadou Farimata moo jur Mati Mbakke, Cerno Farimata moo jur Mati Mbakke, mu jur maam Ousmane, mu jur maam Alaaji Maalik.
Tey.
Cerno Farimata moo jur Xari Mbakke, mu jur Ngañ Xari Mbakke ak Mati Ñang. Ngañ jur Sofiyatu Aram Bonko. Jox Alaaji Maalik moom Serigne Mansour, waaye Serigne Babacar mi di xalifa, ak Serigne Abdou Aziz Dabakh, macha Allah, ak soxna Nafi, ak Serigne Habib, ñu bokk ndey ak baay.
Tey.
Mati Ñang jur soxna Awa Bousso, mu jur Sëñ Fallu, moo tax mu def ma sant si.
Loolu di Maaram Mbakke. Ñu bokk ci Alaaji Maalik, bokk Sëriñ Tuubaa. Muy Ndumbe Sekk, Farimata Sekk, Anta Sekk, Kumba Sekk. Ndumbe Sekk dem war a ko jotaan jox ko Samba Yib Jóob moom ca Matar Ndumbe mu sanc Kokki ak ma Ndumbe. Matar Ndumbe jël Faaxuja am ci Mudu Faaxuja ak Nguro Faaxuja ak Masamba Faaxuja. Mudu Faaxuja jur Njaga Isa. Njaga Isa moo jël xarimaam am soxna Aminata Lo ak Aminata Fall ak Alilo. Moo jël soxna Aminata Yàlla. Am ca Ndaak ak Mareema ak xarimaam. Ñu bokk ndey ak baay. Xarimaam moo dem kër Njaga Isa. Xarimaam, maanaam Njaga Isa moo jur xarimaam. Ak Ndaak ak Mareema. Xarimaam moo dem ñoom re. Ñu ko tafi Matar Binta moom soxna Aminata Lo ak Aminata Fall ak Alilo. Soxna Aminata Lo dem Tuubaa jox Xaadimu Musaa moom sëñ Moodu Musaa ak sëñ Baara. Kon ñëw nañ ci mbokk googu ci ñoom ñaar.
Waaw, waaw.
Farimata Sekk ak Anta Sekk.
Moo tax ma posé la question boobu.
Waaw.
Pour ñu xam ne soxna Aminata Lo mbokkum Serigne Fallou la.
Waaw, danoo bokk.
Waaw.
Danoo bokk, voilà.
Seen ñaari maam bokk ndey ak baay.
Ci meen, waaw.
Ndax Ndumbe Sekk ak Farimata Sekk bokk ndey ak baay. Ndumbe Sekk moo jur Matar Ndumbe ak Mandumbe. Ba tey sëñ Fall day ñëwaat foofu ci Mandumbe.
Waaw.
Matar Ndumbe laa leen indil foofu.
Mu ko
Matar Ndumbe moo jur Modou Faa Xujje, mu jur Njaga Isa. Njaga Isa jur Xëri Maam Jóob. Xëri Maam jur Soxna Aminta Lo. Soxna Aminta Lo moo jur sëñ Modou Moussa ak Sëriñ Baara. Waaye Ndumbe, Mandumbe ak Matar Ndumbe bokk ndey ak baay. Mandumbe jur Tooñ Mandumbe ak Anta Dikke ak Caane. Tooñ Mandumbe ba cër ba tey moo jur Madun Bay Tooñ, mu jur su Matar Binta, ba tey mu jur Soxna Aminta Lo.
Dégg nga?
Yaa ngi dégg? Xam nga day ñëwaat. Waaye Caane muy tooñ Mandumbe ak Anta Dikke ak Caane. Anta Dikke moo dem Caar am fa ab sa saar, mu dem Sànk am fa Mati Sànk, mu dem Aafi am fa Mu Kalsoom, mu jur soxna Mati Ñang, mu jur soxna Awa Buso, mu jur sëñ Fallu Awa Buso jox réew.
Laa ilaaha
Ñu bokkaat loolu, maanaam génnuñu benn yoon ko kon diggante Kokki.
Yëpp ci marché Ndumbe Matar Ndumbe rek maa ngi lay
ñëwaat foofu ci macha Allah Maam Maram Mbakke, moo tax mu naan tuute te ma sant si. Léegi Maam Maram Mbakke moom tamit moo jël Aysa Kan am ca Balla Aysa. Balla Aysa moo jur Maam Mor Anta Sali, mu jur Serigne Touba, mu jur Sëñ Fallu.
Moo tax Serigne Touba ci wàllu kër waajuram, Soxna Jaara dafa bokk ak Serigne Fallou.
Waaw.
Ci wàllu kër waajuram, Momar Anta Sali dafa bokkaat ak Serigne Fallou.
Waaw, moo tax bokk moo tax Sëñ Fallu da waroon naan bokk gi mu bokk Sëñ Touba.
Sëñ Fallu,
Xam nga Sëñ Touba dafa ni, yéen jàngkat yi di wax di firi xam ngeen ko. Serigne Touba dafa ni mu xat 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 batiyal Seydina ubbil maxaan wa axli la wal wara.
Maxat mahabbatiyal muxtaara Ubbil maxaaniya wal ahlina wal walada, waaw.
Seydina. Mooy bëgguma dara.
Waaw, dammi wa ahli wa awlaadi fidaa.
Xam nga moom nee na sax ay doom ak nangam nangam.
Waaw, mooy loolu ma wax.
Mooy loolu.
Aw ma doom, aw ma jarbaat.
Maanaam ay doom, lépp lépp lu may bëggal, lu may wax ne bëgg naa ko rek, bàyyi naa loolu. Man yonent bi rek laa bëgg.
Alayhi salaatu wasalaam.
Sëriñ Tuubaa, Sëñ Fallu moom dafa ni moom Sëñ Tuubaa rek. Moom boolu ci dara moom. Moom néew sax di lim ay doom ak yooyu. Moom Sëñ Tuubaa rek la bëgg.
Waaw.
Te Sëñ Tuubaa gi mu bëgg feeñ na ci moom, wane na ko, gis na ko. Ndax dafa ni Sëriñ Fallu bi mu ne awma doom, lépp dama koy jaay. La jënd lépp, moom la jaay lépp, jënd ak taalibe.
Jënd taalibe.
Ñëw yaakaar Sëriñ Tuubaa, gëm Sëriñ Tuubaa. Ba pare ne maa ngi dégg ci waxtaankat mu ni Sëriñ Saliou Samb, maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan, ku baax.
Mu ni Sëriñ Fallu dafa mas a wax ni ku dul kin ma joxoon ak ki ma joxe, maa la gën a dégg alxuraan.
Wér na.
Ku dul kiñ ma joxoon ak ki ma joxe.
Waaw.
Maanaam ku dul ki ko jàngal.
Waaw kay. Ak ki ko
Ni maam Cerno Birahim.
Waaw.
Ak Seexul Xadim.
Ak Seexul Xadim waajuram.
Waaw, ku dul kin ma joxoon ak ki ma joxe, maa la gën a dégg alxuraan.
Wallaay.
Te Sëñ Fallu def na lu ne ci réew mi. Tey Modibo Keïta la xawma bu Mali.
Waaw.
Président Mali.
Modibo Keïta.
Benn doom bu jigéen lam soxna Awa Bousso la ko tudde.
Waaw.
Lu waral loolu diggante ak Sëñ Fallu ci jaar-jaar.
Ndax da ko ñaanaloon.
Houphouët-Boigny mii.
Waaw.
Musa dugg avion. Daaw dugg avion, bato la daan dugg.
Dafa ragaloon.
Ndax ragal avion. Sëñ Fallu tax mu dugg avion. Ndax sëñ dafa ñëw, sëñ Senghor ni ko yow li ñuy def yëpp, maanaam fu na nga war faa daje da ngay yéex di ñëw presque ndax bato yi ngay dugg. Mu ne ko sunu yëf yi ñu ak sunu maanaam seen xërëm yeeg yooyu, ñun buñ duggee mënuñu, buñ duggee avion mën nañ ko sax daaneel. Senghor ne ko kaay ma boole la ko xam ne bu la ñaanee nga dugg avion.
Waaw.
Te Senghor ab catholique la. Moo tax diggante catholique ak jullit, jàmm rek a ci gën.
Ok. Wallahi.
Ndaxte dañ ne lakum diinukum waliya diin.
Waliya diin.
Ñu jàng
Laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi sax.
Waaw, te xam nga àdduna, li gën a garaaw ci àdduna mooy pas-pas.
alxuraan
Kenn du ko laal.
Déedéet.
Olof dafa ni ñeent yi koo ko xeebal bu la defee noonu yaa ko tooñ. Nit doo ko xeebal sëriñam, bu ko xeebal soxlaam, bu ko xeebal jàngoroom. Yaa ngi dégg? Ndax moom jàngoro ja moom moo xam na mu toll. Xam nga dof bu dafa dem Ndar. Lekk ci ceeb bi. Féexlu dex gi upp ko. Mu ni fii fana? Ñu ne ko fii de Ndar. Mu ne ndax dañ koy tere? Ñu ne ko déedéet, mu ni mën naa fa yàgg de.
Daa féex. Dafa neex. Dafa neex. Lekk na ci ceeb ba suur, naan ci ndox mi.
Ba léegi ku dem Ndar yàgg fa de.
Toog ci dex gi, brise bi ëpp ko.
Waaw.
Mu ne fii fana?
Mu ni fana?
Àjjana rek sax la ko teg.
Waaw.
Non, ndeysaan.
Ñu ne ko Ndar, mu ne ndax dañ koy tere?
Ndax dañ koy tere, ñu ne ko déedéet.
Ñu ne ko déedéet.
Mun
Mu ne kon mën naa fa yàgg, kon jàmm gën lépp.
Ok.
Kon macha Allah, loolu fi ma ci bëgg a dugge mooy kenn ku ne nag Senghor yor na réew mi. Nekk président de la République. Yor geneen diine di catholique. Waaye kenn xeebul diine kenn, kenn ku ne jox na sa cër. Ndax ba mu ne ba mu yóbbu affaire baañi sëñ Fallou, dégg naa ba mu demee sëñ Fallou, sëñ Fallou dañu ko ni ko kii de problème am yoolam, sëñ Fallou ni ko day wax fiw, day wax fiw dama ko dikk waay.
Waaw, moom dafa amoon ay termam.
Waaw, muy di ko am dama ko dikk affaire baañi feebar, mënu koo gis, mu yebal nit, kooku la jël ni ko nee ni ma jàkk, man la jàkk, boo demee xool ko mu wér.
Xool ko mu wér, waaw.
Waaw.
Loolu am na.
Waaw, xam nga ba mu ne Senghor mi seng ca kaw bu ko kenn piis. Piis googee seng, jàkk Senghor joojee moo dal Senghor ba bi Senghor faatu doon koo teg di ko yër.
Waaw, mu ngi noonu.
Kay.
Seetlu ngeen loolu.
Ah, waaw.
Senghor dañ ko indi assemblée bii.
Waaw.
Teg ko ci Moom rek laa mas a gis ab néew bu ñuy yër.
cathédrale bi lañ ko teg. Ñëw di ko wër. Jàkk Waaw.
Léegi nag jàkk sëñ Fallou ja. Moo ñëw ba ca Ko kenn du sëñ Fallou.
Moo sar, moo sar. Kenn du moom.
Mu am doom ju baax, sëñ Modou Bousso Dieng, ku ne dégg lim def ci réew mi.
Aliou Kamil.
Fu mas a dem bu ne kayit, bu fa jógee kayit yi wadd.
Waaw.
Fu mas a dem ñu jàpp leen mu ni banaal ñu bàyyi.
1990 kay moo dem Italie fekk ñëpp am problème mu kayit.
Alaaji Baara mii bi mu fi toogee ñu ne ndox mi dul am. Dañuy ah ndox mi wàcc na, dama bëggoon a ñaan lu ko wàññi waaye gisuma lu ko tee lu ko ndox mi war a wàcc Sénégal.
Gisuma lu ko
xanaa lu ko war a wàññi. Ci la Ndakaaru inondé.
Waaw.
Waaw, loolu kenn fàttewu ko.
Kenn fàttewu ko déedéet.
Cey.
Fàtte xaju fi.
Alaaji fàtte xaju fi.
Waaw, waaw.
Kon te yooyu mi ngi fi naam moom gaa ngi fi, Sëriñ Abo Mubarak mi ne fi di ku baax. Macha Allah.
Abo Baraka.
Uuf ñëpp. Sëriñ Munta, Sëriñ Abdou Fatah di porte parole.
Wallaay.
Macha Allah.
Ay sëñ Moutala.
Sëriñ Modou Rafaël. Xam nga sëñ Modou Badiou.
Modou Bachir.
Waaw, sëñ Modou Bachir.
Alaaji Cheikh
Njabootam gu baax gi Alaaji Jumi, waaye sëñ Abdou Karim. Makar mag la.
Waaw, Makar.
Wallaay.
Mi nga xam ne boo demee Ndindi, xam ne Sëriñ Fallu ah bi naan moo doon def di dindi, boo demee Ndindi xam dëgg la. Kon macha Allah, Sëriñ Fallu di nit koo xam ne daal ah nu nga ko waxee. Booy waxtaan.
Ngi mel ni puso bu capp rek mu la cay takk rek, Wallaay xajul ci benn émission.
waaye lan ca bëgg a wax wala ñu war koo mën a wax. Xajul ci benn émission.
Xajul benn émission.
Alaaji Sall daal ko sëñ Fallu moom daal na ko Yàlla fay. Te soxna Awa Bousso nag, li tax ñu naan sëñ Fallu ak sëñ Modou Moussa leen bokkaat gannaaw mbokk ga. Sëriñ Baara mi bokk ak sëñ soxna Minta Lo, ah bokk ak sëriñ Modou Moussa lépp, soxna Awa Bousso da ko nàmpal.
Waaw kay.
Wér na.
Xam nga loolu dafa am solo.
Waaw.
Ndax soxna Minta Lo li ñu naan sëñ Modou Moustapha boo esegoon lépp eseg. Ndax lépp eseg gi mooy dafa jóge ca waajuram.
Kenn du moom.
Gay sëñ Modou Moustapha Daaru Ba esegoon lépp eseg.
Kenn du moom, kenn du moom. Sama maami sëriñ.
Ndax soxna Minta Lo waajuram moo jaayante ñibbi àjjana ngir sëñ Tuubaa continuer.
Waaw, waaw.
Benn. Kon boobu ñëw na ci moom. Ñaareel bi moo fexe ba indi Sëriñ Touba la ko sëñ Touba waxoon, fexeel ba indi ma ci jumaa ji, kenn du ko def. Moo fexe ba dugal ko ci jumaa ji Te kenn tuubu ko.
tubaab tim. Waaw, waaw.
Moo tax ba fondement bàyyi rakkam ju baax ji.
Wallaay.
Déggoo ñaan sëñ Fall bu mu demee Makka, ñu ko doon yóbbante ñëpp, bu mu demee kenn ku ne day tudd sa tur. Ci mbaax gi, ci woyof gi, ci yaatu gi. Kon daal sëñ Fallu daal.
Mooy sëñ Fallu.
Mi ngi noonu.
Waaw. Xam nga tur wi rek dafa wuy borom Fadlullaahi.
Jërëjëf.
Ngëneel loo xam dafa jóge suñu borom mooy Sëriñ Fallu. Tur wi dafa rëy. Fadlun mooy ngëneel. Kon Sëriñ Fallu ngëneel la. Te li ma ne ku ci nekk Sëriñ Fallu am na fu mu jaar ak sa waajur wala mu jaar fa ak yow. Man sama waajur Baye Ousmane Ndiaye.
Waaw.
Sëñ Modou Mbend Fall moo doon sëriñam.
Ci Baye Fall.
Baye Fall la woon, sëñ Modou Mbend moo doon sëriñam. Waaye nag moom mokkaloon alxuraan lool. Bu pare nag daan julli di woor, ndax sëñ Modou Mbend Fall da ko joxoon ndigal lool, da ko daan Ousmane Baye Fall ga, waaye del julli di woor di jàng alxuraan. Moo tax sama papa da daan julli di woor di jàng alxuraan, doon af sa alxuraan. Ndoxum siti mi ko daloon, nee na man sama bisu ngénte ay moromam bi nu ñëwee di ko ndawtal, ndoxum siti mi dafa metti ba mënuñoo tegoog moom loxo. Ci la ko benn xaritam bu ñuy wax Pape Gora Faye yóbbu ko ci sëriñ ni ko yow daal dama la yóbbu sëñ Cheikh Mbacke këram gi ci Colobane, mu yóbbu la ci sëñ Fallou.
Pape Gora Faye yóbbu sam papa ci sëñ Cheikh Mbacke, kër gi nekk fii ci Colobane. Bi mu ñëwee ba egsi ci moom, sam papa nee na maa ngi muuroo benn kol nii. Nee na sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, bi ma ñëwee ba egsi, da ko ne: "Waa Ousmane, yow lii la dal lan la?" Mënu ko: "Man daal Mbacke xuma lii lan la." Mënu ko waaye dina saafaraw.
Ñal ko.
Bi ñu toogee ba nganuk sëñ Cheikh jeex, sëñ Cheikh ànd ak moom yóbbu ko ci sëñ Fallou. Sa papa nee na bi ñu egsee sëñ Fallou, nee na ñoo ngi ko fekk Ndindi ci tribune boobu mu naan toog. Nee na bi ñu ñëwee, sama papa nee na bi ñu raamee ba egsi ci moom, dana sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ne ko: "Kii de taalibi sëñ Modou Mbend Fall la, waaye damaa fasante moom coloré sama kër ga ma doon tabax Colobane, ndax da ca doon jàmbaar la, kenn mënu ko ci woon." Sëñ Fall ni ko: "Nu mu tudd?" Mu ne ko: "Ousmane Ndiaye." Mu ne ko: "Waaye sëñ Ousmane, lii la dal la?" Mu ne ko: "Mbacke, mu ne xamul." Mu ne: "Waaye lu kenn xamul baal jàmbur waay."
Non.
Ok.
Sama papa di ko faj ginnaaw Yàlla.
Day dem.
Bindul jox ko.
Day dem.
Ci télévision laay waxee. Te sama papa la dal, te Serigne Fall moo jaar ak fii ak sama papa.
Noonu lay demee de.
Mu leer nañ.
Ba pare nag sama papa, li tax man ma tudde Serigne Fallou doom, sama papa dafa amoon yéene tudde Serigne Fallou doom te bariwul góor. Parce que man rek la am.
Waaw.
Mu tuddee ma magam ji ko yar, Cheikh Ibrahima Thioune, nga xam ne moo nekkoon loxol Serigne Abdou Lahat ca Gosaas.
Ndeysaan.
Moo tax man ma mot li yéene jooju, ma tudde Serigne Fallou doom. Moo tax Serigne Fallou dama ko naan dama laa yow sama rakk nga, ndax si yéene ji sama papa amoon ci yow pare sama doom nga.
Ndeysaan.
Ba pare di sama sëriñ.
Dëgg la.
Parce que sa waajur lu mu amoon nisër def ko te def ko, boo ko mënee da nga koy def. Loolay war nit di ajale waajuram Màkka.
Waaw.
Kon nag yéene yooyu mu amoon yooyu yëpp moo tax sëñ Fallou fi mu jaar ak sama waajur, moo tax man au moins sago ci sëñ Fallou ak njabootu sëriñ Fallou.
Dëgg la.
Loolu benn la ci yooyu. Am na ñeneen yoo xam ne sax, yeneen yoo xam ne sax doo ko mën a wax maanaam ci télévision, parce que dafay yéeme.
dëgg la, waaw. Fallou noonu la mel.
Mais Seydi Makhtar, mu mel ni kon Serigne Fallou, li Maas wax, ñëw nañ ci juddu bi. Sénégalais la, wax nga fi mu bokk, wax nga li mu bokk ak Serigne Touba, wax nga li mu bokk ak Alaaji Malick, ndax ku bokk ak Serigne Touba, bokk ak Alaaji Malick, yaay Sénégal. Noonu la ñu wax nga ko léegi, Mame Mori Ngoné Ndack Seck, kilifa yi mag ñi noonu lañ bokkee, ndax dañ doon jëlante ci seen biir. Parce que ñoom ñëpp ay garmi lañu, ba pare wëlbati ko doon ay wàlliyu. Moo tax toujours ku ci nekk da nga daan am cër boo xam da nga koy jox sa morom. Bu ñu ñëwaatee ci Serigne Fallou. Serigne Fallou, mu mel ni sëñ Modou Moustapha bi mu demee ci Zahir, Serigne Fallou taxaw ci liggéeyu jumaa ji ci Serigne Fallou. Foofu dama bëgg nga ñëwal ma ci. Ndax boobu yombul.
Waaw, jërëjëf Alaaji.
Dara yombul boobu, transport yombul, dara yombul. Mais Serigne Fallou mat gamu ca mat taxaw ci ba liggéey bi àgg, ba mu jébbal ko waajuram yi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Loolu bëgg naa ñu ñëwaat ci, Maxtaar.
Jërëjëf Alaaji Saala. Xam nga sëñ Fallou, bi sëñ Touba sancee Daaru Salaam, jóge fa ñëw Touba, jóge waat Touba, tukki tukkeem bi ba ñëw, dem Gànnaar, delsi, dem Ceyeen Jolof ba 1912 mu ñëw Njaaréem. Booba Cheikh bi te sëñ Fallou dem na Gànnaar. Bi ñibbisee Ceyeen Jolof lan waaj, dégg ngeen waxtaan wa. Ba sëñ Touba waajee ba ñëw Njaaréem, diir bu gàtt daf ko ni 1914 la ko yabalaat Touba, ni ko boo demee na nga sancub dëkk boo xam ne bu julli jotee ajjuma, sama jumaa jooju bu noppee nga mën faa jóge julli si. Mook Cheikh Modou Moussa Al Karim la ko waxandoo. Ndax booba sëñ Touba bi mu sancee Njaareem da leen a woon ni leen damaa saxal juróomi kaamil yoo xam ni suñ ko dee jàng, luy leer ci àdduna fii lay bawoo di leer. Loo xitaab bi amatal sasin la daa bokk atiyan la siitu niiru balada ca Njaareem. Tànn 25 nit. Booba maam Cerno moo nekk Touba, sëñ Modou Moustapha ne fa ak moom ak sëñ Fallu. Sëñ Touba ne nan ñëw, bu nu ñëwee maag ñoom ñaar ñooñu ak 27 ñuy urufi Touba di 28 ñuy jàng kaamil yi. Bu nu mësaa julli suba ba pare, sëñ Touba day ñëw ci mbaar mi, naa ne Cheikh Massamba, mu ne maa ngi ni, mu ne jox ma sama jukki, ñu jox ko jukki mu jàng delloo leen, sëñ Modou Fadal jàng, sëñ Modou Moussa jàng.
Ndeysaan.
Ba 1914 sëñ Touba ne ko damaa bëgg a dem, nga dem sanc, mu dem sanc Ndindi 1914.
Sëñ Fallu.
Waaw, moom sëñ Fallu féete Ndindi. Féete Ndindi. Daana jikki-jikki moog sëñ Modou Moussa ba ci yàgg ñu ñëw seet si sëñ Touba Njaaréem.
Cey.
Ba benn bi sëñ bi ne leen bu leen fi ñëwati. Modou Moustapha mu naa, mu ne ko yàgg Cheikh Modou Fadal bu leen fi ñëwati.
Ndeysaan.
Ci lu dul ndigalul maam Cerno. Ndax moom laa leen bàyyeel te lu ma bëgg ci yéen ak lu ma man ci yéen man na ko ci yéen.
Ndeysaan.
Ndax boobu dañ ne ko nan laa namoon nag, mu ne bu leen fi ñëwee ci lu dul ndigalul Cerno.
Ndeysaan.
Booba ma nga leen di tërbiya ak di leen jàngal.
Waaw.
Ñu dem toog ba ci yàgg toor yi maral.
Maam Cerno bay ba pare, tool yi maral mar wu metti ba nar a yàqu. Mag ñi ni Maam Cerno teenu cee def baawaan, mu ne déedéet, Yàlla lu mu dogal neex na ma man Cerno, ndax loolu la ma sama jëf def, noonu la ma yaree. Ñu ne lii kon nees ciy def, ñuy waxtaan ba sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha bero di waxtaan ba càgg, ñu ne lii moom ku tedd ki ci njaaram rek ci man dara. Sëñ Modou Moustapha ni ko mais li ma jaaxal moom dañu woon bu nu fa ñëwati.
Tey.
Sëñ Fallu ni ko waaye yow yaa ma yilif te yaay sama kilifa.
Waaw.
Naa mu ne ko boo nangoo gàddu ni yaay sama kilifa, man ma demal la ca.
Waaw kay.
Mu ne ko waaw, nangu naa ni maay sa kilifa kay, te nag yónni naa la ci.
Waaw, yónni naa la ci.
Sëñ Fallu waru fasam dem njaarim.
Cey.
Fekk fa sëñ Touba. Nu yoog sëñ Touba, sëñ bi nag Modou Fadal mu naa mu ne ko loo fii wut, waxoon naa la bu leen fi ñëwati ci dudul Cerno, am Cerno la yónni. Mu ne ko déet, Cerno yónni wu ma de, waaye sama kilifa ma yónni man. Sëñ Touba ne tekk bàyyi li mu doon def mbind mag yooya, ne ko Modou Fadal kuy sa kilifa? Mu ne ko Cheikh Modou Moustapha Al Karim mooy sama kilifa.
Moo ma yónni.
Waaw, sëñ bi laaj ko ko ñetti yoon mu toll ko, mu ne ko ah, mu daal di nekk naa sëñ Tuubaa dafa bëgg ba muri kaala gi xool ko, ne ko Modou Fadal nga ne kuy sa kilifa? Mu ne ko Cheikh Modou Moussa. Mu ne ko mat na ku ne kilifa, waxal lim la yónni.
Cey.
Dëgg la de.
Modou Moustapha.
Sëriñ Fallu ni ko tool ya bàyyi Cerno di la bàyyal moo maral ba nar a yàqu. Nun ñii am na nu ñeewante ci moom te sonn na lool ci nun, sonn ci yow lool, nga jaral ko lu ne, te tool yaa ngi yàqu te du la ko wax mukk, ndax moo nee na lu Yàlla dogal neex na ko, ndax noonu nga mel yow. Nun ñii rek noo xam ne boo ci ñaanee mu nangu, nu bëgg nga dimbali nu ñaan ci nag mu taw nag.
Wallaay ayib.
Yàlla
Wallaay ayib.
Sëñ Tuubaa ne ko incha Allah jógal dem Mamadou Fadal.
Incha Allah, waaw kay.
Sëñ Fall ne ñokket di dem, sëñ Fall, sëñ Tuubaa séentu ko ba ci yàgg, li ko wax neex ko. Xam nga sëñ Tuubaa ko bëgg ko am kilifa la.
Waaw.
Li anna man adima cheykhan mursida fa seyquhu seytaanu haysu asada. Waxtu woo ñàkkee kilifa, seytaan ay doon sa kilifa. Loolu la sëñ Tuubaa wax. Bàyyi la xel ci loolu. Nit day am kilifa.
Mooy li am solo.
Baatu kilifa bi moo neex sëñ Tuubaa, mu waat sëñ Fallu ci àll.
Ndeysaan.
Ni ko Modou Fadal, mu naa mu ne ko jëru ko, xaaral ma boole la ak kii taw, boo bëggatee mu taw.
Waaw kay. Moo tax waaw loolu waaw.
Boole la kii taw, Boo bëggatee
Moo tax na taw mu taw, waaw. moo bëggatee wax ko ko mu taw.
Te loolu li ko may mooy kilifa gam amoon ak ndigal ak nangu ndigal.
Ak waaw.
Waaw, ci kilifteef la nit di amee lépp.
moo ko may Waaw, dëgg la.
Ok.
Sëñ Fallu nag bi sëñ Modou Moustapha noppee 1945. 46 mu dal. Fodda tool yi, dellu leen ci tool yi te bàyyi. Booba mi ngi préparé jumaa ji di waaj. 46 mu ne bismillah, def leen ci rek. Ah, nan da defal tool yi, waajal jumaa ji, ndax kat dañ ci war a dem. Lu baay bay na ma indil. Medina Mbooba. Nga xaayaan. Touba Merina. Bépp. Ndindi. Aliya. Lépp ay tool la ko defoon ak daara ngir ñuy bay lu nu bay andi mu def ci jumaa ji. 48 la woote jumaa ji, ñu jóg la nu liggéey liggéeyu jumaa ji. 63 mu noppi. Mu jiite ko.
Macha Allah.
Moom sax Modou Fadal. Loo ko jox mu jox ci jumaa ji. Loo ko andil mu andi ci jumaa ji. Dinaa la wax lu tuuti Senghor di ko boole ak moom.
Waaw, dinañ ci ñëw. Loolu yëpp dañ ciy ñëw. Dañ ciy ñëw parce que thème d'actualité la.
Cheikh Mamadou Fadal jumaa jee tax mu fal Senghor.
Waaw, ndax dana ko ci njëkk rek mu njëkk ci njëkk ci lépp.
Dan ko ne ah, réew mi danoo toll ci di xëccoo. Te yow de yaa ngi ci jumaa ji, mu ne waaw waaw waaw, ñii xëccoo da la ñuy xëccoo. Da leen a ñor, waaye nun de kii dong nu ñor, borom barak bii. Borom barak bi rek ñor de. Ah, sëñ Fallu mu ne waaw, ñu ne ko ah, waaye dañ fiy ñëw nag te da ngay kilifa. Sëñ Modou Xaban ne ko da ngay kilifa te faaw nga wax ak ñoom. Ñun ñii tamit nekk ci sa ginnaaw faaw nga wax koo féetal du dem watal ko noo féetal.
Waaw waaw.
Doomi soxna yëpp nag Mamadou Lamine Gueye lan faral, ndax moom moo tudd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te dañoo bëgg réew mi ab jullit dëgg koo jiite. Mu ne waa ji ab jullit ak yéefar ci yam, ci moom réew mi moo ko téye ci loxoom, ku far ak moom rek ay dox. Lii la sëñ Fallu wax.
Te sëñ Fallou ak a bëroon fulla.
Waaw.
Oh, Seydi
Noo koy doxalee, mu ne mooy borom barak bii képp koy doxal.
Waaw.
Ku fi ñëw ku ko jëkk a tudd ma jox la réew mi, réew mi di dox ba faaw dootul yàqu. Kenn du ci mën a dara. Moo wax xalabtu baaba charri min kulli balad bismil xafiisi wa manii wa samad. Xaraqtu baaba charri min kulli ahad bi xul waxul waxul huwallahu ahad. Ay wi tax du dugg ci Sénégal, ku ko yëkkati mu daanu ci sa kaw, sëñ Tuubaa la.
Dëgg la de.
Laay dégg naa dëgg.
Ah, kon de sëñ Fallu mu ngoog, lu jikki-jikki ba ci yàgg. Dégg naa ci sëñ Cheikh Astou Fall ak Baye dara, Baye Dame Dramé. Ñu ne ko secrétaire sëñ Fallu nettali ko. Nee na Lamine Gueye fa jëkk Senghor. Ñëw ziar ko, sëñ Fallu dalal ko, defar ko bernde. Def 30,000. Daal di koy jox ni ko maa la ko dimbalee ci campagne bi ba ngeen noppi.
Sëñ Fallou jox Lamine 30,000.
Waaw.
Mu ne ko ah man de Mbàkke ki ma àndal moo sës ci man, dama bëgg su ma gañee réew mi sa premier ministre laa koy def. Waaye dama Souleymane Ndéné Ndiaye tey ma tudd tur yi dañoo xaw a nuru ci tur yooyu. Daal te sëñ Fallou jëlaat 20 000 jox ko ni ko jox ko. Ñu ñaanalante mu dem.
Ci Serigne Fallou.
Ñu teg ca fan yu gàtt, Senghor ni salaamaaleykum. Sëñ Fallou defal ko na mu defaloon Lamine Gueye. Yëkkati enveloppe jox ko. Senghor ne ko ah sëriñ bi mu naa mu ne ko sa enveloppe bi baax na lool ndax teraanga la. Waaye lu siwuma fi loolu, dama bëgg nga ñaanal ma, ma jël réew mi ñëw jàppale la ci jumaa ji. Sëñ Fallou ni ko waa ji demal jël ko te dikk.
Waaw.
Fii nga may fekk.
Kay moom tudd jumaa ji. Kay tudd jumaa ji moom.
Est-ce que
Demal nga jël ko ca dikk fekk ma fii.
Waaw.
Sëñ Fallou amul kenn ku muy xool ku dul sëñ Tuubaa. Dana ko yaa sayyidan fil maali qalla sarwaahu wa yaa muhibban fuaadi dëhra maswaahu inni ataytu li wajhi ilaahi zairikum abxi bihi nayla ma arju wa ahwaahu. Kooko gëm sëñ Tuubaa. Sëñ Fallou ni mu def sëñ Tuubaa la ko nit ñi def. Dafa beroon sëñ Tuubaa.
Waaw, waaw.
Metti. Gëm ko gëm gu kawe.
Yemalu ko
amul dara lu muy xool lu dul moom.
Cey.
Keroog bi mu jaay njureelam, dañu du ma doom ju bëgg a, du ma taalibe bu bëgg a seex, du ma doom ju doon baayam la wax.
Cey.
Ndax dafa jàkkaarloog sëñ Tuubaa, gis nga maa ngi lay wax bi mu téye 1912 bi ñu ñëwee Ceyeen Jolof. Bi ñu jullee àjjuma ba geew fajar ga samedi ja leen sëñ Tuubaa woo, woo sëñ Modou Moustapha, woo Cheikh Mamadou Fadal, woo sëñ Modou Rokhaya Bousso ak maam Cheikh Massamba radiyallahu taala anhum. Dama bëgg a waxtaan ak yéen ndax damay jóg fii jëm Njaaréem. Ndax xam naa ci ndigal. Ma bëgg a waxtaan ak yéen, bëgg bañ ngeen waroo. Mu naa mu ne lii ma yor Yàlla jox ma ko mu jaar ci loxol sama sang ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Diw sama jarbaata mayewu ci, sëñ Modou Rokhaya Bousso xam ne moo moom loolu. Diw sama rakkay mayewu ci, Cheikh Massamba xam ne moo ko moom. Diw sama baay ba sama dooma mayewu ci, ñoom ñoor ñooñu sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou xam ne ñoo ko moom. Sëñ Fallou nee na ba ma xamee loolu ba mu ne cëpp rek laa yóotu sama xel ma ne ko yaa ayyuha shaykhu nafisul murtaja, yaa fatihan maa kaana xablu murtaja, bi'tu bu nu watiya bil irada lakum li xay uxsa bi xarqil aada.
Lu mu wund?
Yow mii sëriñ bi nga xam ne yaay Hors catégorie ci sëriñ si, sayful nafisul murtaja.
Ni ko lu mu wund?
Lu mu wund jar na.
Yow yaay hors catégorie ci sëriñ si.
Waaw.
Mu naa mu ni ko Waaw, yow mi nga xam ne li tëju woon ñëpp di ko yaakaar, yaa ko ni kapit ubbiku ba ku ne di ci jariñu.
Bokk ci course bi.
Mu naa mu ne ko mu mel dañ ko lu naa mu ne damaa bëggoon jureel gi nga ma jur yow sëñ Tuubaa, laa bëggoon nu waxtaan, ma jaay la ko loo ko mën a jënde. Loo ci jublu? Mu ne ko damaa bëgg ñu dégager ko ba nga xam ne dootoo doon sama baay, dootuma doon sa doom. Sëñ Bamba di sa doom, nga ne ko damaa bëgg mu deñ. Kan mooy sëñ Fallu? Sëñ Tuubaa di sa baay, nga bëgg njureel gi mu la jur dañ. Kan mooy sëñ Fallu? Sëñ Tuubaa ne tekk ab sànni ko nëguma laaj ko Yàlla. Sëñ Tuubaa du def lu dara lu dul ci ndigal Yàlla. Dafa waxoon laa tafalu shay'an bi ghayri isni fa sirtu fal isnu sartun li xabuli sha'ni. Bu leen def dara ci lu dul ndigal. Nangu jëf mi ngi nangoo ci lu nga jëfe ko ci ndigal.
Ndigal waay.
Ne ma laaj ko sama borom, ne ko Modou Fadal loo koy jaay? Mu ne ko loo ci man baax na, nangul rek. Sëñ Tuubaa ne ko foox dara, ne ko jënde naa ko lii. Mu ne ko lii kon maa ko moom. Mu ne ko kon juratoo ma. Mu naa mu ne ko bu ma neexee dem. Mu naa mu ne ko waaw, léegi nag am naa droit ci jébbalu naa ko ci yow, jox naa la ko addiya, léegi yaay sama sëriñ. Maag Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouride rek, Daaru Assane Ndiaye ak Massamba Diop Sam ak Ibrahima Sarr Njaañ ak sëñ Adama Gueye bi njëkk a jébbul ak sëñ Dame Abdourahmane Lo ñoo yem coow léegi, dee ma sant li nga leen di sant. Loolu sëñ Fallu def.
Jël njureel gi jënd ko ak taalibe.
Waaw. Loolu la sëñ Fallu waxoon. Ba ko sëñ Touba ba noppi nag taxaw ci moom ne ko nag damaa bëgg nga di ma sant li nga leen di sant.
Waaw.
Sëñ Fallu bàyyi ko fa rek. Bàyyi ko fa rek. Bàyyi ko fa ba ci yàgg 1925 bi jumaay Njaareem noppee, sëñ Touba julli ca ñaari it la ci julli. 25 ak 26, 27 mu wàcc. Mu si julli farata. Loolu beneen émission la buñ ci amee ma leeral la li tax mu si julli fajar farata.
Incha Allah.
Woo Mamadou Fa, Cheikh Modou, mu ne ko Modou Fada, mu naa mu ne ko booba ba tey ngay sàkk lu ma la jëfloo de. Mu naa mu ne ko jot na. Joxe naa ndigal ci sama jumaa ji nga xam ne waxoon naa leen ni jumaay Njaareem ji li muy rafet rafet waañ lay doon ci jumaa jooju bu noppee. Ci kër noonu lay mel.
Waaw kay.
Mamadou Fadal, mu naa mu ne ko damaa bëgg nag nga dem Touba féete fa. Kuy ñëw na la fa fekk ci jumaa ji, kuy dem na la fa bàyyi ci jumaa ji. Moo tax mu ne maa tax xeer wu njëkk wi, maa teg wu mujj wi, maa ko jullee. Kookoy sax Mamadou Fadal.
Dinañ ñëw sax ci plan boobu ak tubaab baag ak la ca waroon a kii ba gàllankoor naroon ci am, dinañ ci ñëw.
Waaw.
Ba mu naan bu fekkee bu suuf si attanu ko nañ ko teg sama loxo bu tuuti bi ma téyel ko borom.
Waaw, waaw.
Ba bis penc. Loolu dinañ ñëw. Dégg nga Maxtaar fi mu génnee ci Serigne Fallou. Wax naa ko léegi, man mi wax naa Serigne Fallou fi mu jaar ak sama waajur. Magi Louga yi Ñu ci bëri am na fu Serigne Fallou jaar ak ñoom. Lan nga ñu ci mën a wax ci diggante Serigne Fallou ak magi Louga yi?
Waaw, Serigne Fallou moom, Alaaji Saala, magi, waxuma magi Louga waaye magi murid yëpp, kenn ku nekk jaar naa yow ci béréb foo xam ni. Waaw, ndax am naa sama benn góor, sunu benn waajur woo xam ne mi ngi dëkkoon Ndànd. Damay bañ a jaar tur sax ndax moom la ko dal daa metti. Ndax Sëñ Fall doo ko benn ko loo bëgg mu ne ko dara. Maanaam bu daan bu wayaanee sax balaa dem ñu dagg poos ba. Xam nga loolu dafa metti.
Waaw, ndax bëggul dara.
Waaw, ndax parce que booba xëy na àll ba ak tiit ga. Waaye Sëñ Fallu moom bu la masaana jàkkaarloo moom, boo waxee bu jàkkaarloo yow rek si lépp faju. Ndax bi muy ñëw ci jal bi doon xalifa, doon Serigne Touba, daa fekk bekkoor bi. Yaa ngi dégg ñu naan dañuy raf la meng.
Waaw, ram meng.
Ram meng.
Rakkal mot.
Rakkal mot.
Jiba muut.
Jiba muut.
Kollu dad.
Kollu dad.
Dara direct Fallou Galas Touba.
Dara jóor Fallou Galas Touba ak Njaareem. 28 ans yi mu toog. Macha Allah, kenn jàmbatu dara. Lépp yomb. Da ko ñoo marché Ocass da nga daan jaay ba ngoon di mbalax di dem, kenn du la juuti jaay si fa galas.
Waaw.
Te yëpp Serigne Fall def ko ci réew mi, def ko ci Sénégal. Waaye liggéey ko ci li nga xam si la nag mooy àdduna, mooy ci social. Mooy lan ci xam àdduna, ci jox nit cër. Ci ndax Serigne Touba mii dem Màkk, bëggoon naa dem Màkk. Waaye Serigne Fall ko demal, xam nga ni. Mooy comme li nga doon wax léegi rek. Ci sa doom ji nga tuddee Serigne Fallu. Lu waajur bëgg a def te jotu koo def, bu doom màgg bu ko defee mën na ne dégg na.
Wallaay.
Ndax xam na ne Serigne Touba bëgg na yonent bi te mënut a dem. Ndax gàllankoor la ci nattu yi ko Yàlla nattu. Waaye Serigne Fallu ko demal. Te ba mu demee Màkk xam na ne Serigne Touba ñëw na.
Waaw waaw.
Ndax la xew Màkk ku ne dégg na ko. Ba bunte yi tëju woon nangu na tëji, Serigne Fall tëji na ko.
Waaw, ñu seen i bàmmeel réeroon.
Ñu dem si bàmmeel réeroon feeñal na ko.
Ah waaw.
Wax lu bare bare ci sëñ Mbàkke Buso mi mu àndaloo nag.
Waaw.
Cheikh Anta mi mu àndaloo nag. Ñëpp macha Allah ba naaree ban ko bëggee téye sax. Ndax Kéemaane mu def.
Ah, kéemaan li mu fa def.
Waaw.
Loolu lépp ku ne wane na ni sëñ Tuubaa leer na ci dem makkam googu leer na te sëñ Tuubaa moom ku ne xam na ni wax na ni Kaaba ga ak lépp Yàlla indi na ko Tuubaa. Bind na ko. Wàcc fi.
Waaw, kataba Allahu tabaraka wa taala anna baytullahi al-haram tarfa'uhu al-malaikati ila Tuuba.
Mi ngi noonu. Boole ko malaaka yi yëpp.
Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma amini wa ila.
Kon mi ngi noonu. Loolu lépp leen indi na ko Tuubaa.
Loolu moom sëñ Tuubaa.
Kon sëñ Tuubaa ko bind. Te sëñ Tuubaa lu mu waxuma lu mu bind waaye lu mu wax rek dëgg la. Waxuma la lu mu bind bàyyi fi. Kon Alaaj Sala, sëñ Fallu mi ngay waxtaanee di nit koo xam ni mooy Sénégal. Waaye nit koo xam ni liggéey lu am solo ci réew mi. Ndax yaa ngi koy wax léegi ci jumaa jooju. Xeer wu njëkk yu mën a mu mujj yu mën a te maa ko jullee. Maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ko wax loolu maanaam tout tànk ci Zahir. Waaye mu ñëw ni fàtte ñu indi làmp Fall teg.
Boo fàtte.
Kenn xalaatu ko. Ba tey làmp nga fa. Te làmp kum niitalul doo leer gi mooy liy dëgg. Ndax làmp moo leer moo woon Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa gaa yi umpale woon nañ ko.
Wallaay wallaay.
Waaye Maam Cheikh Fall moo indi sujjóot. Moo indi banki tànk.
Moo nu jàngal nu ñuy nu ñuy nu ñuy defee taalibe.
Moo nu taalibe. Waaw, nuy taalibe.
Moo nu jàngal nu ñuy defee taalibe.
Waa kay. Te Maam Cheikh Fall ñu ngi ko toppandoo te lu mu yoolu tilim.
Waaye tamit te xam nga ni ma Alaaji Maas doguma la. Cheikh Ibrahima dafa yéeme.
Maam Cheikh.
Cheikh Ibrahima, maam Cheikh dafa yéeme.
Mooy ndaanaan lu mag li.
Xam nga.
Kooku bokku ci.
Sëñ Fallou gane àdduna. Nga tiim ko naan ko bu ma fàtte.
Waaw.
Mais loolu.
Loolu.
Ka xam Ka xam ëllëg.
naan kii ku muy wax.
Maanaam gis-gis bu sori.
Gis-gis bu sori ba man, c'est-à-dire foofu laa nekk.
Gis nga.
Man foofu laa nekk quoi.
Gis nga.
Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall, li tax Yàlla boole ko Serigne Touba, loolu sunu chance la ñun.
Chance la.
Sunu chance la. Képp kuy der bu ñuul, loolu sa chance la.
Bu mag a mag.
Du ma wax sénégalais, du ma wax murit, du ma wax tijaan, du ma wax képp kuy jullit tey der bu ñuul, loolu sa chance la. Parce que bu doon Cheikh Ibra, Serigne Touba dañ koy umpale.
Dëgg la.
Te yonent Yàlla sax, yonent bu Moussa na wàcce, am na kum la booleel mu accompagner la. Ba ci yonent Yàlla Moussa ak Haruna.
Waaw.
Yonent Yàlla Moussa dafa laa meñño dafa takkoon. Haruna moo ko daan jottali. Léegi nga xool même ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alxulafaa rasidin, yonent kii saabaam yi, ni mu nag Seydina Aboubacar ni mu meloon ak moom. Maanaam compagnon dafay am. Mais Cheikh Ibra nag moom maanaam jagle la goo xam ne sunu borom moo ko tànn.
Ci ay ngëneelam. Jox ñu ko ñun mu mën ñoo woon kan mooy Serigne Touba.
Gis nga, dama doon wax ci mag.
Lu xóot la, lu xóot la quoi, fi may waxee nii.
Daal jox dara.
Dafa yéeme.
Lu xóot nga wax. Waaye magu Louga dama ci jël kenn, Aliou Anta Wallu. Di Aliou Lo, moo jur Moustapha Cissé Lo. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Ndeysaan.
Moo jur Djili Lo, futur maire de la commune de Ngidi la. Ñoom ñu ngi koy ñaanal maire boobu, Yàlla mu jik ko. Ak Omar Senaba ñu bokkal ñëpp. Danaan wax ni Yàlla ma bind waaye sëñ Fallou ma maas. Xam nga wax bu rëy la.
Waaw.
Waaye jaar-jaar ba lay mën.
Jaar jaar baa tax.
Jaar ba lay wax, waaw.
Lam sëq ak sëñ Fallou ak yim yi, ndax xam nga da ngay toll ak nit foo xam ni ci diggante boo xam si le nit dana bëgg a faatu sax. Macha Allah, nga ñaan ci sunu borom.
Waaw.
Ba loola.
Yàlla yokk aw fanam.
Kay, moo tax ci boobu foofu nag lay dégg.
Waaw.
Moo tax mu ne Yàllaa ma bind waaye sëñ Fallou ma maas. Ndax sëñ Fallou da koo fonkoon, daan ko tere teraanga gune. Waaye daan ko jàppale ci lu ne nag. Lu mu mës a xëccoo necca sëñ Fallou taxaw ba mu am loola. Kon loolu di la am solo moom muy Aliou Anta Wulu moom ak ñeneen mag ñoo xam si le danañ ci dellu si ci kanam ba boo ñëwaatee.
Waaw, xam nga, jërëjëf Alaaji Sall, waxtaan bi neex na lool. Jërëjëf Bour Gueweul.
Maas.
Alaaji Maas, Alaaji Maas. Sa wax day am sens toujours ndax da ngay laal fu xóot. Gis nga loolu nga wax ni africain yi, Sëñ Tuubaa foofu la waxee.
Waaw.
Bi mu ne sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jah wa nakuna shafian li qawmi, foofu laa yem, boobu mooy lépp. Li qawmi jooju africain la wax.
Xaw mi, waaw, sama xeet.
Der bu ñuul bi ma bokk
Der bu ñuul bi. Ok.
Xaw mi.
Waaw, moo bokkal der bu ñuul.
Waaw. Jullit bi mu doon sax da ko wees, kuy der bu ñuul la wax. Waxuma la ak murit.
Kuy der bu ñuul.
Kuy der bu ñuul.
Ok.
Xam nga luy preuve bi? Benn der bu ñuul bu mas a songoog der bu weex am ndam amul. Ci Sëñ Tuubaa la jëkk, ci la mujjee.
Wallaay.
Bi mu noppee ci ñoom it lan bàyyi der bu ñuul.
Lan bàyyi, waaw, nañ bàyyi der bu ñuul. Dañu échec. Dañu échec te xam nga tubaab bëggul échec.
Waaw.
Tubaab bëggul défaite.
Waaw, bëggul defet.
Li fi Sëñ Tuubaa jaar ak ñoom, li tax muy le seul ku moom képp ñu ànd ak moom, li ñu ànd ak moom bu pare dellusi mu mucc, moo tax bu àndoon ak kenn ku ko nettali comme di surtout gëmati ku dul Sëñ Tuubaa.
Ok, mi ngi noonu. Ok.
Waaw, dëgg la de.
Loolu la.
Waaw.
Dëgg la de.
Ba noonu kenn ko nettali.
Waaw.
Wallahi kon.
Cheikh Ibra Fall mi nga wax nag, Sëñ Moustapha Saliou, yal na ko fi Yàlla gën a bàyyi ci dëgëral ko.
Nga baal ma ne xanaa kon loolu la ni liñ naan jaloore borom a koy nettali.
Jaloore,
xare ka daw dàqul, ka dee dàqul.
Jaloore ka daw dàqut, ka dee dàqut.
Bor jaloore borom da koy nettali.
Jaloore Borom ma koy
Kon Serigne Touba moo nettali boppam jaloore.
Waaw, ku faatu, ki faatu amul ndam.
Ka daw daw nga.
Wuyu ma.
Ka dee lu wax.
Waaye ki xeex ba lépp jeex.
Waaw, ànd ak sa noonu 8 at.
Waaw.
Saa bis bu ne bu ñu xëy nu la faate rek, ñoom lu ñu la faate rek la ñuy fexe.
Waaw, saa bu ñu xëy lu la éliminé lay
Lu la éliminé la ñuy def. Takk nañ la di la tiiree fetal. Lu ne def nañ ko, boole laa gaynde, lu ne def nañ ko.
Yow wax nga lépp rek, nee nga yow nee nga kuy der bu ñuul.
Waaw kay.
Der bu ñuul.
Waaw.
Xoolal.
Ñëpp tubaab beneen lay lan.
Ñëpp.
Dama lay wax, dama lay wax.
ñëpp Bu lim gënal Afrique. Samori Touré.
Xoolal.
Fuur ba sax, fuur ba ñu dugal Samori, dugal nañ fi sëñ bi.
Xoolal.
Ay ca.
Dafa yemul sax ci africain yi. Boo demee ci européen, ku fa der bu ñuul masa songoog bu weex daanu na.
Dëgg la.
Soo demee Asie, ku fa masa song ba ci américain yi, ku masa songoog der bu weex, der bu ñuul, éliminé nañ la.
Dëgg la.
Ci Sëñ Tuubaa la jëkkee.
Te ca la jeexee.
Te ca la jeex.
Te ca la jeexee.
Waaw kay.
Moo tax mu ni ina uxaatibu nasara turra fii ardihim li malikil mutara. Bu may wax ak yéen, damay génn fii ci Sénégal, bàyyi africain yi ngeen di xonq, ma wax ak yéen, jàkkaarloog yéen, bëreeg yéen, daan leen ba jël bi leen, ma yëkkati drapeau bi andi ko.
Andi ko.
Ci der bu ñuul di ko tiitaroo, Sénégal moom ko.
Kay.
Loolu la sëriñ si xamoon ba bi mu ñëwee, kenn ku nekk félicité ko.
Waaw waaw.
Décoré ko. Maam Abdoulaye Niass, keroog bi mu gis Sëñ Tuubaa ñibbisee, da ko yónnee lettre, sant ko, gërëm ko.
Waaw waaw.
Sëñ Tuubaa kontaan ba jox ko tafsiru Jalaalayni, yónnee ko ko, jox ko ko. Daan ni bàyyi Xalifa Niass mii di maam Xalifa Niass, ni ko woyal ma Sëñ Tuubaa, woo na leen adduna bépp nu xam ne mooy alxuraan Yàlla wàcce woon ci kaw suuf. Loolu la ko wax.
Damay dégg sëñ Xalifa Amar Damay dégg mu di ko wax.
Xalifa Niass. Waaw, boo gisee mu ne Bu ngeen xeebee ma wax lu gën a garaaw lii.
ci waxtaanam yu bari. Ok.
Li mu xam a bari.
Li mu xam dafa bari, day doomi mag.
Waaw kay, day doomi mag.
Day doomi mag.
Waaw.
Day doomi mag.
Looloo taxoon maam Cheikh Sidi Az Malick sànni ko moom it ñaari béy ak tëme bi mu ëgsee ni ko hadditi mujj bu hattilaabu mahabbatan yaa ayyuhal xubaabu adama rabbuna lana xablal wisaal wa ko fana chara la si adal wisaal.
Looloo soxoon maam Cheikh na Cheikh Saad bu moom it sànni koy bayit.
Waaw.
Xamarun mu ni ba badrun mu ni xaama fil xar bi su ma laa xam sam sa rek man ci
Mi ngi ne di dem nekk
Waaw.
nekk biddiw, waaye bu ñëwee.
Waaw. weer lay doon, ma ngi noonu.
Jant lay doon. Waaw.
Kenn ku ne wax ne ko nu ngi lay félicité. Cheikh na Cheikh Saad bu jox ko lettre ne ko li nga liggéeyal njool Màkka ba mu am ko, bul ma ci fàtte, bul ci fàtte xeetu yonent bi, ndax nu ngi lay xaare lëkk. Te ki ko ko wax lépp mat na.
Wallaay.
Yonent bay maamam.
Dëgg la de.
Ñu ñëwaat Serigne Fallou.
Cheikh Mamadou Fadal.
Yaa ngi génn sëñ Fall.
Xam nga fi ne nii moom.
Waaw.
Génn.
Waaw.
Sëñ Fallou Waaw.
ci sëñ Touba. Xam nga sëñ Touba moom li nga wax rek.
Waaw.
Moom hors catégorie la.
Waaw.
Serigne Fallou hors catégorie la, waaye comme ci weeru Kazu Rajab lañ nekk. ñu nekk ci moom, war a waxtaan ci moom.
Léegi nag sëñ bi
Man sëñ Fallou, bu ñu ma dee wax ci moom ay kiraamaam, daf may neex.
Non, sëñ Fallou moom beneen affaire
daf may neex, waaw. Sëñ Fallou beneen affaire la daal. Man dama koo bëgg.
Dañu koo bëgg.
Man sëñ Fallou, waaw, dañu koo bëgg.
Xam nga maam Serap Fall ca bis boobee mu tiimee Cheikh Mamadou Fadal ni ko bu ma fàtte.
Dañu ko bëgg.
Dane hee, liir bi de dina dem ba yàtte.
Liir bi dina dem bay atte.
Waaw, ndax gaa rek atte jamono la indaale. Waaye bu boobaa bu ma fàtte doom. Ah, liir bi kat bu demee ba ci jamono mu naa mu ne jeeg bu ne da nga loo bare loo bëgg bëgg sa borom kat da nga ko njaaloo. Loolu li mu ko bëgg a wax mooy da koo lépp da Sëriñ boo mën a am ci àdduna ak loo ko yaakaar yaakaar la lu mu gaaw gaaw ci borom bis dina am sëñ Fallu sama la sama xel di ne.
Di nga ko bëgg. Waaw.
Waaw, mooy ku jàq woo Fallu.
Ba Alaaji Mbay gi fii ci mbal nuyu naa ko ci Kazu Rajab gii ba ci suba ga.
Ndeysaan.
Ba Alaaji Mbay yàlla na fi gën a yàgg. Sëñ Fallu ko tudd tudde ko boppam.
Ndeysaan.
Yar ko ba noppi ci moom. Sampal ko kër mu amaat doom andil ko sëñ Fallu. Sëñ Fallu ne ko waa ji dama ko ciy daafaat, dama koy tuddewaat sama bopp.
Waaw.
Ba Alaaji Mbay moo ne ma sëñ Fallu nee na ko. Xanaa loolu wér na, kenn nettalul ma ko.
Tey sëñ Fallou nee na ma Waaw, ndeysaan, yàlla fi yàgg te wér.
Nan ma ko ñaanal la mu gën fa yàgg ba Alaaji Mbay. Waaw, ndax magum sëñ Fallu la, moo xam lu mu la wax ci sëñ Fallu wér na. Nee na sëñ Fallu moo ne ma ñi ma bëgg ñëwagunu. Sama kii bu defee 30 at ci suuf lay gën a gaaw ci seen soxla, ngeen gën maa woo ma gën a wuyu. Moom xol bu ma fanaan man Fallu mu ne borom du bekkoor du yooy du xooyooy.
Waaye dëgg la waay.
Du ñàkk.
Waaye dëgg la waay. Billaay dëgg la.
Lii kii wax léegi 48 jooju la xew bi mu ne damaa bëgg nu jublu jumaa ji. Daa am ko ci ku ci mbooloo mi ñëw ba waxoo ci moom daal di ko ah Mbàkke dama am lu ma ci amoon xalaat. Mu ne ko moo ci am. Mu ne ko damaa bëggoon nga teg jumaa ji, wax ji jumaa ji nga teg ko. Sëñ Fallu ne ko ana lu tax? Mu ne ko xiif nanu, mar nanu, rafle nanu.
Waaw kay.
Nit bu lekkul naanut wér du tël jumaa.
Amul lu mu sol.
Mu ko waa ji dëppil waa ji ah mul keeg ma ne ko ma nga ca jumaa ji fay nañ ko Sëñ Tuubaa ba bi gi may gis jumaa ji faaw moom buñ ko defut malaaka yi def ko ba jinne yi def ko, loolu duñu ko tee liggéeyal. May leen ma wax ak moom dugg ci moom ci bar ci Waaw, ci waaw, moom dugg ci Sëñ Tuubaa ci baraag la nekkoon bi sëñ bi ñuy liggéey kii bi sëñ Fallu dugg ci baraagam moom bi ñu dindee baraag bi lañ ko def ba sëñ Mourou Moussa liggéey ko ba noppi la doog a jël baraag boobee moom sëñ Fallu dëkk ci, waaye néegum ñax la dëkkoon.
baraag bi.
Bi ñuy tàmbali jumaa ji moom sëñ Mourou Moussa ay néegi ñax lañ dëkkoon. Bi jumaa ji tàmbalee ba tabaxu ñu dëkk ci baraag. Ba tey doo gis jenn doomi sëñ Tuubaa ju wër jumaa ji tabax kër goo xam ne ëpp na 100 millions baa mu mat ko. Xanaa ma tere balaa fay doon waaye du ko tabax ñoom jumaa ji rek.
Jumaa ji rek.
Sëñ Fall yooyu tiim borom pavillon bi daal di ko yaa sayyidan fil maali ay bi ma la waaw nu ngi nii de, yow mi nga xam ne daal yaay sunu sëriñ ci yow la nu yaakaar nu ngi nii.
Waaw.
Ah, nit ñaa ngi nii di ma xaar te faaw nu liggéey jumaa ji ba bëgg nga xam nga jëlee fi lii. Mu ne ko demal loo wax mu ne mu sakkin fakran mu sakkin balan mu sakkin dayna wasaami ahra daal di woone lu xew ñu ne ko danoo xiif mu ne xuuf mott na dem. Ràmm mu ne mott na dem. Rafle mu ne mott na dem. Rimbax mu ne mott na dem. Ñu ne rakkal mu ne rekk lu dem. Si muur xabar ne ko waaw kon Sëñ Fallu loo ko remplacé mu ne kollu dadd daraa diréet jiba muut dasa sas ba Tuubaa Fallu galas Tuubaa nu liggéey jumaa ji.
Ok.
Laa ilaaha illallah.
Yaa na dara moom bu jubee jubee nu.
Waaw, bu déet bu kollu daal nag.
Ko daal.
Waaw.
Xiif dem na.
Dem na.
Lépp dem.
Kéemaan yu bare am ci jumaa ji. Nit daanoo na ci soroor bi ci jumaa ji damm.
Waaw.
Léeg-léeg ma dégg ku nekk li ne daa dee deewut de daa damm. Suñu fa ko waa ji lii ab garaat képp la du la wàññi dara da ngay wér. Mu wér. Bi ñuy gas ndokk fàq na suul ñu bari ñu suule ko ñëpp mucc.
Waaw, dégg naa loolu.
Waaw.
Waaw, dégg naa dañoo gës ba mu xóot yëf fa màbb seen kaw.
Waaw.
Dégg naa ñu woy sëñ Fallou.
Waaw.
Dégg naa Ku ñu sëñ Fallou di suli leen.
Suli leen rek. Waaw, sim bi de li ko yàlla waxoon digge wut ak kenn fi faatu ci de.
Kenn du ci faatu.
Diggewu ko woon de.
Kenn du ci faatu.
Buñ lay wax nitu yàlla nag ci yàlla da ngay defee dañ koo bokkaale yow mi jàng yem ci Téere yi.
Waaw, surtout sax fi ne réew mi fi mu toll.
Waaw, dama ko bëgg a leeral.
Waaw.
Gis nga nitu Yàlla, boo demee ci Abu Taalibul Makkiyu, am na benn téere bu ñuy wax say tay suluk wala xuutul xulub. Boo demee da nga cay gis mu wax ni suñu borom am na ci jaamam ñoo xam bu waxoon mu fomm bis penc mu fomm ko.
Waaw waaw.
Moo leen ko may.
Waaw waaw.
Am na ci jaam yi ñoo xam ne isa arada la, isa aradu arada la, am na ñoo xam lu namm Yàlla namm ko.
Waaw waaw.
Waaw.
Waaw waaw.
Bu fekkee ni jaamu bi Yàlla, innamaa yaxsha llaaha min ibaadihil ulamaa, ñi gën a xam Yàlla ñoo ko gën a ragal.
Waaw.
Yàlla bu lay may am ca bu ko sa loxo laal lay wax.
Am ca bu ko sa loxo laal.
Bu ko sa loxo laal. Nga tiim ko xam ne yaa moom nii. Waaye bu difficulté amee mun la ñam cas lëf, nga ñam cas lëf, dimbali nit ñi dellusiwaat. Nit Yàlla lii la man bu ñu ko utilisé woon ci àdduna kenn du lakk. Waaye Yàlla lañ ko rusee.
Mais c'est vrai.
Faaw nga xam sa borom bu baax, xam ni jombul ci maye lépp, lu ne mën na koo maye. Nguuram gi rek la fi baax.
Waaw waaw.
Loo baax baax, xam nga luy preuve bi. Loo bari bari doole ci Yàlla, loo baax baax, loo faj faj faj, ñu gas la suul.
Waaw, nguuram gi de du ko da cee nay.
Kullu nafsin saiqatul mawti.
Waaw waaw.
Wa kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram.
Waaw.
Kooku rek kay buur. Bu dee wax nit Yàlla ak may gi mu ko mën na nga defee ne dañuy bokkaale, da ngay jafe ne xamul li xew.
Mais Matar, nga baal ma.
Waaw.
Xam nga ñun sénégalais, ñun sax, ñun nit ku ñuul, ñun nit dañuy dégg, gëm, gis, weddi. Ñun esprit boobu la ñu am.
Dëgg la, dëgg la.
Iblis mu bon mii, Yàlla may na ko.
Waaw.
Iblis boo ko topp, ku ko topp fu mu la jëmee?
Sawara.
Waa léegi nag yow nga nangul ni Iblis boo ko mayee mu yóbbu la safara, yow nga gëm loolu nangu ko, te munoo nangul nitu Yàlla boo ko topp mu yóbbu la àjjana.
Loolooy ñàkk ndimbal.
Xanaa loolu mooy nit ku négatif.
Ñàkk xam rek.
Xam nga sëñ Fallou, xam nga sëñ Fallou mi xam Yàlla.
Kaolack
Xam Fallou mi xam Yàlla. 28e kaamilam bii mu bind. Bi mu ko bindee jox ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa dani ko: Cheikh Mamadou Fadal, sa borom dafa bëgg ci kaamil bi, dafa bëgg na nga bindaat bu ne mel ngir moom. Yàlla lu muy doyee kaamil ci yónnee alxuraan Yàlla?
Te yónnee ko muy ay waxam. Mais foofu dafa am.
C'est parce que bëgg naa am bonus bu mu bëgg a may Cheikh Mamadou Fadal.
C'est ça.
Ndax man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha, ku ma defal benn fukk laa lay fay.
Mi ngi noonu.
Nga jaay sa ngërëm sa baay bi may yónni muy xutbu zamaanu jamono. Yor liggéey bi yonent bi di liggéey. Nga di ko liggéeyal ba mu bëgg ci yow, nga di ko bindal lool ci alxuraan, ma di ko liggéey ci alxuraan ba mu ne la loo bëgg ci kaamil bi. Booba bëgg naa defal sëñ Fallou dara.
Waaw waaw.
Sëñ Tuubaa ne ko loo ci bëgg? Ci gàttal ndax heure bi waaw. Loo ci bëgg?
Mais xam nga Serigne Makhtar ba léegi, xanaa dañuy tënk parce que 5 minute moo ñu dese. Te xam naa dañuy 2 minutes yi dañ koy séddoo mu doon tàggu bi.
D'accord, waaw.
Dafa am lu ñu jund sànq ci diggante Serigne Fall ak Lamine Gueye ak Serigne ak Senghor. Ci bu ne leen ko jàkk jooju bu leen ko piis. Wax nga ko. Moo waraloon bu Senghor génne àdduna, ñëpp ku ne daw di ko yëri. Serigne Fallou borom na am mu am. Loolu sunu borom ci ay ngëneelam moo ko sédd Serigne Fallou.
Wér na.
Serigne Fallou ci maanaam générosité bi mu amoon, yéwén gi, yéwén gi. Sànq yaa ngi koy wax. Ku toll ni Lamine Gueye. Ci jamono boobu mu ñëw di wut si nguur pour falu. Mu ñëw.
Nga jox 30 000.
Nga yëkkat enveloppe rek 30 000.
30 000 boobu.
Mu ni ko kii ma àndal mooy doon sama premier, mu jël enveloppe muy jox ko ñaam muy 50 000 ci jamono boobu.
Jooju jamono.
Jàpp ne tey loolu 5 million la.
Waaw.
Mu ñëwati, Senghor ñëw. Senghor comme Yàlla sunu borom war naa falu. Gis nga li tax ma dugg ci lii. Senghor chrétien la woon. Te dafa am coow lu fi am fan yi.
Waaw.
Te ñun damay wax sax dialogue islamo-chrétien, nañ jëndi dialogue bi. Cohabitation la. Cohabitation islamo-chrétien la ñu am. Ñun dëkkin bi dafa mus a rafet. Xam nga dialogue mooy ñaar ñoo xam ne sax mos nañu am ay dig. Ñu dialogue.
Ñuy waxtaan.
Ñu dialogué pour ñu juboo. Mais ñun mosuñoo séq yooyu. Ñun fi da ngay dugg ci famille, ñi nekk ay jullit, ñi nekk ay chrétien, te benn lañu. Kon am na yoo xam ne bu fi amee aussi ñun nan ciy wax. Bien vrai que nag sunu sa kilifa googu, sunu baay boobu tuub na, jéggalu ne ndax l'erreur est humaine. Ku dul juum amul. Sunu mbokki catholique yi tamit, sunu mbokki chrétiens yi, ñoom it nañ ko jéggal. Ñun ñëpp ñoo ngi leen jéggalu. Ndax nit moo matul rek ak it nit mooy juum. Te nag sunu baay boobu Cheikh Modou Lamine Sall, imam, ñu ngi koy sant ko gërëm parce que ku oyof la.
Sall ci sama
Ni mu jégguloo sax ak ni mu tuubee, wax dëgg Yàlla, boo ko déggoo xam ni wax dëgg Yàlla nit ku baax la.
Dëgg la.
Dani maa ngi leen di jéggalu yéen sama mbokki chrétien, bu dee li ma wax naqari na leen, man de maa ngi leen di tuubal, maa ngi leen di jéggalu. Kilifa nag bu jéggaloo, Nan ko jéggal.
Jéggal rek. Waaw.
Te nag aussi tamit débat yi ciy def ak yenn nit ñi ci profité tamit Pour wax ci tamit, nañ jël loolu teg ko ci suuf.
Arrêté ko.
Sénégal danay fekk loo xam ni lu tuuti la, ñu bëgg jël almet taal pour mu tàkk. Réew mi ku ko bëgg a taal, wallahi yaay tàkk. Li ma génn góor waxoon ni moom réew mi yaa fi wax ba yàqu, waaye mënoo wax ba yàq réew mi. Yaay wax ba yàqu rek.
Waaw.
Mais kenn mënut a wax ba yàq Kon nag loolu encore une fois nañ ci dellu si.
Kenn mënu ko yàq.
Suñu mbokki catholique yi, ñu leen di ñaanal ci weer wi ñu nekk, seen weeru carême. Ñi ngi leen di ñaanal lépp luñ ci woor, Yàlla na ko Yàlla suñu borom nangu. Ndax dëkkin wi rafet na, da ngeen ñuy may ngalax, ñun ñu leen di may suñu tànk tabaski, ñuy demalante di dikkalante. Loolu aussi il faut ñu di ci waxtaan. Te loolu Serigne Fallou da koo mayoon Léopold Sédar Senghor, moo tax ma dugg foofu. Serigne Fallou Noonu la meloon Serigne Babacar.
Babacar may ko.
Serigne Babacar mayoon ko ko. Te ku ne xam ne ni c'est que Senghor catholique la woon. Kon nag dëkkin wu rafet woowu ak yooyu fi jaar yëpp, bu ko dara xajamal. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Seydi Makhtar, doyalu ma.
Waa, dëgg la.
Mais il faut ñu amaat deuxième partie.
Incha Allah.
Yow jàppal ni fii nga bokk, ndax yow fu ma ne rek fa nga bokk.
Waaw, loolu dëgg la, man fii laa bokk. Maa ngi jaale sax Bubs.
Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Boubacar Diallo Bubs. Maa ngi koy jaale wala waajuram woowu. Ndax moom it xaritu sama kilifa la. Télévision bi ma nekk di CNM.
Ndeysaan, CNM, ndeysaan.
PDG ba di Moussa Faye, xaritam Nga koor gi ni mu ci amee woon relation bu sérieux, ñu ànd, ñoo ànd koor daaw ba mu jeex.
Moussa. Moussa Faye, sama rakk ju baax. Très bien.
Nañ ko àndaat bu ren ak at yu bari.
Incha Allah rabbi, incha
Di ziare seen kilifa yi yëpp. Di Mamadou Ibra Kane, Alassane Samba Waaw, maa ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm.
Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop, ñoom ñëpp rek.
Sall, man yow sama xarit nga.
Loolu yàgg na.
Waaw, li nga wax nag, benn baat rek laay wax ci li nga wax léegi. Alxuraan Yàlla ci surtout saar wi gën a guddi ci alxuraan nga tàmbale ko ginnaaw Faatiha muy Baqara. Bi ko Yàlla di tëj loolu la wax. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ku Yàlla yónni rek dane woon laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Bu nu xàddale benn yonent ci Isaa ci la. Ku ne nuy wax ne heure bi jeex na. Maa ngi ziar baax Sëñ Cheikh Mbacké dan bare madame doomam ji Sëñ Ba di ziar Sëñ Fallu transfert mooy sama doomu sëriñ.
Jërëjëf Maxtaar.
Ak mboolem si njabootu Cheikh Ahmadou Jeegi. Di ziare ko ba ma jóge Géejawaay ñëpp nag, bawuma kenn. Di la di ziare Alaaji Mass Samb ak ñëpp nag.
Mass Samb.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf Alaaji Mass. Gis nga Alaaji Njaga Sekk mi ngi may naan waxtu wi jot na. Waaye doyaluñu sax, mi ngi mel ni sax maanaam dafa gàtt daal.
Dëgg la.
Ndax ki ñuy waxtaane Alaaji Mass.
Sëñ Fallou.
Maa lay sant bu baax yow di la gërëm.
Ah, jërëjëf Alaaji Sall, di kontaan bu baax di ci waxtaan wi. Waxtaan wi am na solo te lépp di xam-xam, waaye lu ci jub rek ñu xam ne Yàlla la, lu ci dëng ñu xam ne te matul, waaye yéen rek leen ci am ak lu rafet. Kontaan bu baax nag ci réew mi comme ni nga ko waxee, ñaan jàmm ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu nag, di ziare sunu mbokk yëpp ñun jógee ci màggal gi, Serigne Fallou Lo Galas Lo.
Sunu xarit.
Serigne Abo dañ koy ziar di ku baax. Di ziare Serigne Bara Mamor moom Serigne Mamor moom
Sëñ Fallou.
Sëñ Bara Maam Mor ku baax.
Bu baax, macha Allah.
Ak bàyyam Alaaji Seex Oumy Mbacké Fala.
Macha Allah, di ziare bu baax Serigne Galas Sall moom ma ñëw ma Koddu moom soxna Asu Mbakke moom Sëñ Fallou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di ziar njaboot Sëñ Fallou gépp.
Waaw, soxna Maam Faati xaar Yàlla sunu xarit ba fa la nekk, Papa Maguette
Xarit Balla Touré mi nga xam ne fa lan dal, di magu Mbay Touré Babacar, di ziare di ko ñaanal ak doomam Abdou Lahad Belal boutique. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan, di leen ziar, di ñaan jàmm ci réew mi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Kontaan na, suñu xol seet na.
Amiin Samb. Jërëjëf, jërëjëf, c'est Alaaji Mass Samb, jërëjëf Seydi Makhtar Ngom. Waxtaan bi tey lii rek la woon. Alaaji Sala Bigué ak Alaaji Mass Samb ak Seydi Makhtar Ngom ngeen di gis, waaye dafa am équipe bu mag bu nekk ci ginnaaw. Caméra woman bi Angèle sama jarbaat, ak ki nekk fi nu mu tuddati Sidi sunu jarbaat moom it. Waaw, mais moom gisatuma ko sax. Waaw, moom waaw, ma nga ne la ci ginnaaw. Sidi, maa ngi lay gërëm yooyu bu baax, ak ki nga xam moo nekk ci réalisation bi di sunu xarit Serigne Ndiaga Seck, di taalibu Serigne Bamba, moom it nit ku baax a baax a baax. Ñooñu tey ñoom ñoon équipe bi nga xam moom lañu àndal ak ki nga xam mooy Iba Mar, ñoom ñëpp ci wàllu son bi. Di wax ne nag képp ku fi dégg lu ko naqar nanu jéggal, dafa rek moo ñu tax a jóg. Ku fi dégg lu ko neex, kàttanu borom bi la. Yàlla sunu borom mi am jàmm te ku mu jàmmal doo jàmmarloo. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amiin.
Ma di leen jox beneen dimanche incha allahu rabbi seen émission Géewu Ndaanaan yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndaanaani réew mi laa bëgg woo ba lépp di benn, xol yi di benn, jëmu yi di benn, wax mante doon benn, waaye xalaat.